Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Sud FM seen rajo 98.5, kaddu gi bàyyi ko fii ci Ndakaaru, di la siwaat nag yéen seen émission bi ñu tuddee Alkitab. Alkitab réalisé et présenté Alhaji Oustaz Alioune Sall et ses coéquipiers Oustaz Mbacké Sylla et Oustaz Alioune Mbaye. À la partie technique, Alassane Thioune, niveau digital, Cheikh Omarul Foutiyou. Mbokk yi, ginnaaw bu ñu leen nuyoo, ziar leen, sëñ Mbacke Sylla ngi nii ci biir studio bi, ma bàyyi léegi moom mu nuyoo ak yéen, bu ñu paree ñu laaj ko nan la jotaay bi tëddee. Sëñ Mbacke, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Oustaz Alioune, ñoo ngi lay fay nuyoo, di la nuyu.
Ñu lay fay.
Di nuyu mboolem ñi nga xam ne ñooy bàyyi xel Sud FM seen rajo, rawatina seen jotaay bii di Alkitab, di ñaan borom bi mu def suñu nuyoo bi mu fekk leen ci jàmm.
Tabaarkalla, ana gaynde?
Waaw kay, jaajëfal la bu baax a baax. Xam naa Oustaz Alioune Sall moom bi nga ubbee mbokk yi dégguñ ko, danañ ne waaw ana Oustaz, baadu xar mi da koo daan.
Loolu laa foogoon sax man.
Déedéet, waaye nag booba xar mi jotu koo daan.
Xar mu ko.
Déedéet, xar mi jotu koo daan. Tubarkalla, dafa génn, dafa tukki. Jamono ji ñuy waxee ma nga ci Italie. War faa amal aw waxtaan, xam naa samedi ji di ñëw. Ci tukki boo xam ne tukki bu gàtt la. Looloo tax ñu wutu ko ci jotaay bi, incha allah.
Ndeysaan, macha allah. Yàlla na ko fa Yàlla defal jàmm.
Amiin, amiin.
May ko fa ndam ba mu desuwaat ak jàmm te yàgg faa dem.
Amiin yaa rabbal alamin, amiin.
Nu jotaay bi tëddee?
Jërëjëf, ni ñu ko baaxoo tërale rek lañ koy jéem a tëraleeti nees tuuti rek ñu daal di ñëw ci waxtaan wi ci xaaj bu njëkk bi. Buñ ci noppee ànd ak auditeurs yi ci téléphone bi bu 10 heures jotee, ñu ne ci biir réew mi, ñu nekk bitim réew. Bu 10 heures 30 jotee ci la seen xaaj di jeex, ñu dellu si jéem a tontu laaj yi, wéyal ko ba 11 heures 45 incha allah.
Ñi bëgg ànd ak ñun jotaay bi ne ci biir réew mi?
Ñooñu de ñooy woote ci 88 628 98 98.
Ñi nekk ci bitim réew?
Ñooy jaar ci 33 841 22 33.
Tubarkalla. 88 628 98 98, foofu la ñuy jaar. Sëñ Mbàkke, jërëjëf, nuyu la, sant la, gërëm la. Mastawu nag mbooleem les cousins Sylla, Cissé Lo, ji nga xamante ne ñëpp xar bi mbëkk na leen, di leen mastawu ci tabaski bu mag bi nu bàyyi ko. Oustaz Alioune Sall, ñu ngi lay nuyul sa bopp, di la nuyu yow, di nuyu ñi nga daan nuyu ñëpp, di la mastawu coono, di la wax asalaamaaleykum. Di nuyu foofu nga xamante ne fa nga daan mujjee jëkke fa, muy waa bitim réew, waa italiano, di nuyu waa France, asalaamaaleykum. Ñoom Doxo, ñoom Xalilu, mbokk yu baax yooyu nga xamante ne ñu ngi ci accueil bi ak ànd beeg yow, ndax ñu ngi gis statut yi nga xamante ne doo dugal na ko. Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Di nuyu Pape Mor Diaw, jamono ji toll nii mi ngi fii ci Sénégal, nga xam ne mooy président amical bi nekk ci Sud FM Diaspora, di ko nuyu, di ko ziar. Ndey Camara également mi ngi fii, sunu mbokk yëpp ñu ngi leen di nuyu baax te di leen ziar. Ibrahima Wadd Wadden Gawaj ma nga fële ci Italie, ñoom tam ñu ngi koy nuyu bu baax di ko ziar, di nuyu Yatma Mbodj. Mbokk yëpp ñu ngi leen di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Del si fii ci Sénégal, nuyu waa Sénégal, nuyu mboolem taximaan yi ak mboolem safori tata yi. Daa mel ni nag Mbàkke, mën ngaa toog ci autoroute bi sax di ataaye moom dem moom daanaka moom embouteillage moom da ngay bërëng, moo tax tey ma jiitu la fi. Sénégal yi moom daa mel ni seen fête jeexagul, waaye nag daa mel ni ci wàllu administration moom fête gi jeex na, ndax la Tabaski laan demee la woon. Waaye booy xool télé bi moom wala ngay xool embouteillage bi nga xam ne nit ñi ba léegi reprendre guñu. Di nuyu suñu mbokki takk der yi nga xam ne ñu ngi ci angal yi, nekk ci coin yi di contrôler, asalaamaaleykum. Di nuyu suñu mbokki mool yi nga xam ne jamono yu ñu toll nii jën du am, dara du am, waaye nag tabaarakallaahu ñu ngi leen di sant, di leen gërëm te di leen wax asalaamaaleykum. Ndokkeel nañ ci ilimaan yi, ndokkeel ustaas yi, ndokkeel sëriñ si, ñëpp ñuy waaj, waaye di leen ndokkeel ci bis bu màgg bi nu génn te mooy al iidul udhiya. Yal na dellu si déwén te fekk ñu fi, te bu déwén na may ñaaw, yàlla dàq ren. Ñu ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, yéen ñëpp, kenn ku ci nekk bu ñu la tuddul ci làmmiñ tam sunu xel tudd na la.
Xam nga bu doon la professeur Oustaz Alioune Sall nga xamante ne moom day tàmbalee ci jaaykati ñambi yi, jaaykati naana yi, ñëpp moom du leen fàtte ndax moom ñëpp ay xaritam lañu, kon dina gën a matale. Waaye ñaari ndongoom yi te ndongo bi ci gën a ndawe moo ci nekk, moo ci kàddu gi rek moo tax mu demee nii. Kon nag ngeen comprendre ñu rek te xam ni tabaarakallaahu oustaz fi nekkul, waaye bu fi nekkoon dina gën a yaatu. Dellu si ci studio bi fekk fi sëñ Mbàkke Sylla, tabaarakallaahu moom itam mu ngi door jóge fële. Sëñ Mbàkke, ginnaaw bu ma la nuyoo nag, masawu la ci xar bi ni mu la mbëkkee woon ak coono bi nga daj yëpp, wax dëgg yàlla mbaa màcc nga si ngom.
Macha allah. Kon maanaam kon fi mu ne xar mi daf maa mbëkkoon.
Daf ah si daf la bëggoon parce que ma Mbàkke mënoon nekk ne meng rek ne mentañ.
Non, noo ko xamee ne xar bi damaa mbëkkoon?
Parce que man bi ma la wooyee di noyyi gi nga doon noyyi, damay yëg ni xëy na noonu noyyi ko sonn la.
Waaw kay, xam nga coono xar ma mbëkkit ñaari yu bokkul.
Non, xam nga bu la xar mbëggee faaw nga sonn rek.
Xari yar yi ñoo doon mbëkkee. Te man xar mi ma amoon xaru coggal la, xaru coggal.
Ci pël-pël yi nga amoon.
Waaw, déedéet, pas pël-pël mais coggal.
Ah coggal, waaw, coggal de moom ñu bari.
Coggal du mbëkkee.
Yaa coggal.
Xaru coggal moom.
Yar yi ñoom ñooy mbëkkee.
Day yaru rek, mais xarum yar moo xam ne moom day kii.
Day
Day bajantu di cëpp cëppi yooyu ñooy mbëkkee daal.
Mbaa mu jën na teel a yéwén.
Waaw, tubarkàlla.
Waaw, yàlla baax na.
Tubarkàlla, wax dëgg yàlla, yàlla suturaal nañu.
Alhamdulilah.
Waaw, xam naa li imaam Momar Seck di wax ñaare bu defee émission ba pare ni la imaam lii yàlla bëgg nañu de.
Waaw. Billaay ndeysaan.
Waaw, waaye daal Xam naa ne ab jaam daal bu dee sant léeg-léeg am na yoo xam ne bu ko xalaatee ba wax jooju imaam wax, dana ko wax ay yoon yoon, dana toog ba mu yàgg mu ne ah dëgg dëgg nag yàlla bëgg nañu.
To imaam. Billaahi. Ay yoon yoon. Billaahi.
Waaw, ndax yàlla suturaal nañu daal.
Imaam yow Mbàkke fàttali ma lu imaam Seck.
Waaw, wax ju am tawxiid lay wax noonu.
Nit ku tawxiid la, ku wéetal la, ku ragal yàlla.
Ndeysaan.
Bi ñu waxtaanee pare ba mu génn fekk ma fi ma tëj ma toog ma imaam lii alhamdulilah rabbil alamin, yàlla bëgg nañu de, dëgg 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 am nañu ndimbalu yàlla. Loolu nii la fi dëgg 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 am nañu ndimbalu yàlla. Waaw.
Waaw, tubarkàlla.
Macha allah.
Ndeysaan.
Ñoo ngi koy nuyoo passé ba mu tam di ko ziar, di ko ndokkeel bu baax a baax a baax.
Jërëjëf, jërëjëf. Macha allah, macha allah.
Duggoon na keroog ci bisu tabaski bi ndeysaan. Ñëpp ziar na leen, nuyu na leen.
Ndeysaan.
Ñu ngi koy ndokkeel bu baax sëñ Mbàkke.
Macha allah, loolu am na solo. Ñun tam ñu ngi koy ndokkeel. Waaye itam di beralaat am nuyoo bu baax a baax Oustaz Alioune Sall.
Waaw.
Moom itam tubarkàlla di ko masaw ci coono yi.
Trop sax.
Ndax Mbàkke la jullee daal di ñëw rek enchaîné dem ca liggéey ba. Moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, di ko baalu àq bu baax a baax, di baalu àq itam auditeurs yépp ni nga ko waxee. Di baalu àq ñi nga xam ne ñoom lañ bokkal nekk fii ci kër gi. Di beral ab nuyoo itam suñu directeur Baye Omar, di ko baalu àq moom it. Naka noonu suñu techniciens yi, Alsaan Cuun lañ jàkkaarlool, waaye mën nañoo jaare ci moom baalu àq mboolem ñi nga xamante ne ñooy toog ci taabal ji. Tey ànd ak ñun di góorgóorlu ci jotaay bi ba mu jàpp ni ba mel ni muy mel.
Ndeysaan, wallaay ndeysaan, wax nga dëgg, wax nga dëgg, macha allah, tàmbale ko ca kaw.
Ndeysaan.
Ndokkeel directeur bu baax moom itam. Ci xam gi mu xam njaboot ak yërmandeem ak ndimbalam ak jàppaleem. Da lay xool ci biir bët rek, wax dëgg yàlla am ñeewante, am yërmande. Yal na yàlla taxaw ko.
Ndeysaan.
Jëf ju réy ji mu jëf ci événement yi te jëkkewul ren, jëkkewul daaw, jëkkewul daaw jéeg ba mu fi toogee ba léegi. Lépp lu métti employé yi wala luy seen soxla rek, lu mu ci mën def na ci ba def ci lu mënul. Kon yal na ko yàlla taxawu, yàlla sàmm ko te aar ko te may ko ndam ci li ñu ko dénk. Yàlla bu mu ci am benn laaxan.
Amin.
Te yàlla na àgg te àggale sago te nu ànd kook moom bi jaay si naam sallallahu Di gërëm ay kilifaam nag, wax yàlla ñëpp.
Amin, amin yaa rabbal alamin.
Waaye comme ni nga ko waxee rek, oustaz Aliou Sall mi nga xamante ne mooy sunu njiit ci waar wi, ak sunu chef desk religieux El Hadj Imam Maodo Faye. Macha allah, sa con-débatteur.
Waaw.
Macha allah.
Saa njàmbur.
Saa ñam mënu saa bawol. Dara dàqul loolu.
Ndeysaan.
Ñu ngi kontaan baax nag ci personnel sud ba ci correspondant yi. Macha allah, di leen ndokkeel tam ci campagne bi. Ni ñu amee équilibre ak ñi nga xamante ne noonu la ñu wanewaat seen professionnalisme. Kenn mënu leen a joxoñ ci fii lañu far wala fii la ñu féete.
Dëgg la.
Te loolu c'est très important ni ñuy traité information. Que nekk ca fongi mi na mu gën a soree tam na mu gën a maandoo rek la koy waxee. Loolu nag du pour liñ fi nekk. Waaye yàlla xam na ni ñin ñi man ñu bari dañ may woo di indi seen contentement ak seen xol bu sedd ci liggéey bi. Kon ñu gërëme ko directeur, gërëme ko rédactrice en chef soxna Ndeye Marème, ak mboolem ñi nga xam te ñoo rëdd ligne éditoriale bi.
Am na solo oustaz, jërëjëf, jërëjëf Imaam Ali. Noo jàngatee tabaski gi ak xutba yeeg yi nga xamante ne moo ci bàyyikoo yëpp rek ci ay orientation?
Waaw, moom ndax xam naa laaj bu yaatu la de. Xam naa daal bu doon dama doon jëkk doon jàngat. Dama naan lépp loo séen rek romb na la. Wala nit ñi war nañ ci jàngate ni lépp looy séentu luy romb la. Comme day romb nag, Def ci lu nga man. Beneen bi des mooy fexe ba doon ki nga doon. Mbàkke, lu am solo la. Ba pression bañ laa yóbbu, incarnation ak kii bañ laa yóbbu, doon ki nga doon ni Serigne Cheikh Tidiane Sy meloon, xëy na jafe na, waaye fexe ba dugg ci nit ñi, génne sa bopp ci nit ñi, doon ki nga doon te kenn mënu laa soppi. Xam nga da ngaa dégg naan ren xar du am ke moom moo ci tabaski kay moom koy nangam nangam incarnation. Bu ko defee nag, boo melee ni Pape Laye nga tëb defee ni te c'est la fin du monde, fekk na lépp ay rafet. Yàlla du def lu ñaaw.
Dëgg la.
Tey ñi tabaskiwul da nga leen di wàññi. Ndegam am na. Waaye Waaw, am na.
Am na moom.
Waaye booy xool xar yi, li ñu bari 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 bari, jeex na. Du dëgg, li des bariwul. Kon day kenn ku nekk la nga tollool am nga ko. Kon ñu bàyyi xel ci ni lépp lu ñëwat nañ ko ànd ak dal te jiital ci diine, te xam ni àdduna bii ni mu mel, nii leen ko fekke, te daanu dem bàyyi ko nii te dara du ci changé.
Tabaski feet la goo xam ne dañ ciy jànge dara. Ndax itam defe naa borom bi subhaanahu wa taala bu ñu ko indilee mu nekk ak feet, mu yoonal ko, jaarale ko ci lu xewoon, nga xamante ne daa xewoon ci diggante ñaari nit, mu indiwaat ko, jox ko yonent Yàlla Muhammad, jox ñu ko. Mu nekk bis boo xamante ne bisu mbégte la, bisu yaatal njaboot la, bisu ñu gëjoon a gisee gisewaat la. Ñun ñi nga xamante ne sax dañuy dem di julli ji ci suñ dëkk ya, nga am occasion delluwaat, léeg-léeg nga dem fa nga jànge woon, léeg-léeg nga delluwaat gisante yi ñi nga xam ne daaw nga leen gëjoon a gis. Tabaski du feet gu ndaw. Ñi ci amul ngànt ñëpp dañuy ñëw julli si. Rencontre yooyu nga xamante ne day amaat, Oustaz Alioune, ba bis bi jàll ñu dellu si waat ci liggéey yi, loolu lan lañ ciy war a jànge?
Waaw, bokk na ci li tax ñu xam ne rek tabaski même dañ ne sunna la mu akkada. Am na sax beneen ngir bu wax ni waajib la. Maa ngi dégg Maodo di ko wax démb. Waaye loolu lay xamal ne rek am na ci loo xamante ni daanaka waajib la. Ndax bu fekkonte ne sax dañuy rend xar mi dong la. Waaye gis gi ngay gis sam ñi nga jëkk, ñi nga gëj a gis, ak temps bi ngay am ak occasion bi ngay mën dem seeti leen. Loolu rek ne waroon na nekk farata ci yow. Ndax doxuk bokk ak sàmmuk bokk farata la ci ay mbokk. Loolu daf ciy am solo trop. Nga xam ne nag li ñu war gën a jàngante nag, xam ni ak bokk waruñu koo tàqale. Waaye war nañ jàngat tam ni doom it war naa déggal way jur. War nañ jàngit ni way jur tam war naa jël responsabilité à tout moment. Wala boog kilifa rek d'une manière générale.
Dëgg la.
Jigéen tam war na bàyyi xel jëkkëram, ndax li tax ñu am feet gu mag gii, muy feet gu rëy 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 ba àdduna bi yëpp di ko feetu. Jigéen ju nangul jëkkëram la ko Yàlla rafaatale.
Dëgg la.
Ndax amoo loolu jenn doom. Mu nuyu mu nuru la. Déggal la, sawar lool, du wut sa noflay guddeeg bëccëg, ba suuf sax bu la taqee ma faxasal la ko. Sunu borom ne nag sama diggante yow day dinaa xool ndax bëgg nga ma wala li ngay wax dëgg la wala déet, ndax sa doom ji ni mel ci yow, rendil ma ko. Sunu borom loolu dafay làmb xolam. Rendil ma sa doom ji. Waaye gisal li suñu ustaas daan firee yaa abati if'al maa tu'mar. Ba mu ne inni araa fil manaami inni asbahuka. Gis naa ni dama gént ne dinaa la rendi. Waaye nag fan sur ma sax dara da ngay jàpp concertation. Kon borom kër war na di concerté ak njabootam, quelle que soit décision boo mën a jël, war nga concerté ak sa njaboot. Waaye itam nit tam war nga ko bàyyi ak xalaatam. Bu moo doon yow a day nangam laa ciy def, wala man de xanaa nga dolli ci nangam, wala ba xanaa nga defee que nii, parce que conseiller ak kii ne veut pas dire que li nga wax rek la ñu war a def. Te nit nañu juum foofu. Nit kii mooy responsable di doxal ci kër gi. Nii la dama bëggoon léegi daaneel miir bii def ko fii, mun na te nga daaneel bii te yëkkati bii def ci ay poto, wala nga ubbi buntu kër gi nii. Xam nga loolu ay waxtaan la. Donc loolu mooy li ñu bokk ci liñ ci war a jàngate. Waaye ndekete àqu njureel ren di ma nga ca. Waaw, ndax kon war naa dóor, war naa pini, war naa gëdd, war na napp, war na yu bari war na ko def. Kon ndekete if almaatumar, defal loola liñ la digal ci man ba ci rendi. Loolu jaadu na. Kon yow miy jàngale, wala yow miy yar, wala yow mi yore réew, wala yow miy commissaire, wala yow nangam nangam nangam, if almaatuma, peuple bi lépp loo xamante ne yoon may na la ko ci, da nga ko ciy def. Kon doom li ngay li cadeau bi gën a rëy ci doom mooy nga éduquer ko, yar ko ba mu xam kuy kilifaam, xam kuy waajuram, xam luy réewam, xam lu mu war a def. Loolu mooy droit. Waaye bi ñu bëggee yàq suñu réew yi nag, dañuy nangu loolu. Jël xale yi jox leen droit, jox leen sañ-sañ, jox leen àq yoo xamante ni liggéey tungoomu ko, éducation tungoomu ko, dara tungoomu ko. Ñu xëy ñoom ñëpp kenn ku ñu jox lay droit, nga xëy rek daal ni sama droit. Boo nee sama droit te dara gasoo dara, kenn gasul dara, mais droit yi kon duñu gaaw a avancé. Kon xale yi il faut ñu Jàngat ci maam Ibrahima ak doomam ji. Jàngat Ismaila, boo ànd ak sa papa bokk sijaada jëm ca balaa bayal ba di julli ji, te yeew nga xar ca kër ga, war nga xam ni bu du woon a xar mii, man mii sama baay am na sañ-sañ ci rendi ma. Ndax góor ni moom la Yàlla laajoon bakkanu doomam, mu am pas-pasu rendi ko. Kon sama baay bi war naa ko jox cër, sama baay bi war naa ko déggal. Teg ko foo xamante ne nii mu rendi ma sax dagan na ci man. Waxuma laa nag di ma yónni, waxuma laa nag di ma fanaan loo àll, mbaa di ma sant. Waaye xale yi léegi koo ci ne dama lay kaay defal ma nanga, mu ne xaaral ma ñëw. Nekk ci mu nekk mu neex mu doon ñëw loo wax. Yooyu te yooyu baaxul.
Dëgg la.
Bàkki daal te ci gàttal.
Wallaay wallaay, moom kay njàngat mi nga ci jàngat am na solo lool, te xam naa buñ ko bàyyi woon it nga wéy man di ci jàngat ba tubarkal la. Waaye dañoo noppee ci tabaski gi daal di dugg ci campagne bi.
Waaw.
Xam nga li ko jiitu itam, daa mel ne sax posoon nañ tuuti ndax waajtaayu tabaski gi xat-xat yi. Mbokk yi dem ci dellu si, waaye ñu daal di ciy dugg jamono ji ñi ngi ci waajtaayu élection yi nga xamante ne ci la ñuy tànn.
Mais ñu ngi tànnaat, mais askan wi nañu xoolaat bu baax. Mbaa du ñu tànnaat la ngeen doon ŋàññi ci kaw. Nii nga gis ñu commencé ko def, di takk toj ay oto, di waxante lu ñaaw. Est-ce que ñooñu ñoom ñooy nar a tane ñi ñu doon xas? Parce que tam bu fekkee da nga ni da nga bëgg ñu tànn la, joxeel programme. Dinaa wote ay loi, dinaa proposer ay projet de loi, nangam ji mi ngi fii loi la, mais l'islam gisewu ko noonu wala boog ngor gisewu ko nii. Dinaa indi ci wàllu loi ci liggéey bi nii, su ma amee majorité dinaa def lii, parce que nit ñi dofuñu. Projet programme la ñuy déglu, mais xaxarante dégluwuñu ko. Di diggee loo xamante ni yow wóor na ni li ngay diggee sa compétence may la ko. Ay loi ak luy defar institution yi ba nga xamante ni kenn dootul bëtt sart réew mi mbaa yoo ak insécurité dëkk bi, yooyu la ñuy loi loolu.
Kon maanaam dayo bi élection yi am nga xamante ne yu am dayo la, daa mel ne yëmul rek ci ay élection législative rek, waaye daanaka ay premier tour présidentiel la.
Noo gis fi ne nii, noo ko xalaat rek, angle boo xalaat rek fi ne nii daf lay jox positif, parce que lu nekk lu ci bëree bëree bëri daf ci lalu. Ndax déjà ñu ngi werante troisième mandat, ñii ñu ngi werante dernier mandat ci président, xëy na mën naa am te loolu la ñu séentu.
Lan la ñu séentu?
Si mu jeexal. Mu jeexal bañ a.
Kon maanaam ci am njàngat da ngay gis ne bii moo war a nekk dernier mandat.
Waaw.
Warul, parce que sax nee nañ sax bu ñu wax troisième mandat, mais nañ wax troisième candidature. Ndax doon candidat taxut a gagné.
Doon taxut a gagné. Man de su lii noonu sama xalaatu bopp la, lii may wax nii sama xalaatu bopp la boo xam man de bu ma doon laaj, man de bu ma président doon laaj, man dama naan ko du ma présenté waat. Waaw, dama naan ko du ma présenté waat, ndax gàcce ngaa laama li mu waroon def yëpp def nag. Waaye ku dee bàyyi mébét, ku dee bàyyi projet. Du dëgg. Ku dee bàyyi projet. Te àdduna bi Yàlla rek moo ko yor di ko wëlbati. Boo gisee miraas sa bopp xawul dagan, mooy da ngay bëgg a xam kon li ñëw sa ginnaaw, bëgg ko contrôler. Loolu la lislaam di tere foofu. Moo tax liggéey ba agsi fi nga war a liggéey, ni fii laa yem, lii lañ ma waxoon, fii laa yem, jërë ngeen jëf, dem leen ngeen bëre ji, ku réew mi wóolu ngeen fal ko, man ma dem noppalu ji. Man de noonu laa gis, xëy na sama gis-gisu politique moo xóotul, xëy na peut-être, waaye man.
Non, gis-gisu politique, mais gis-gisu diine d'abord. Nga en tant que koo xamante ne jàngalekatu l'islam la. Léeg-léeg itam téere bi ginnaaw borom bi daa wax ne fàttewuma ci dara. Te itam lépp a ngi ci réglé na suñu doxalinu àdduna, réglé suñu doxalinu alaaxira. Léeg-léeg tolluwaay bu ñu toll war nañ koo mën a jàngat. Jàngatin moo xam ne bu ko imaam bi di jàngat, mën naa dem ba dëppook analyse politique bi ni ñu ko jàngatee. Waaye nag kenn ku ne ak sa référence ak fi nga xam ne fi ngay dellu.
Kañ.
Léegi yow looy layale li nga wax nii, bu fekkoonte ne tey da nga koy delloo si ci daara?
Bu doon dama koy dellu si ci daara, dama koy layale ni kenn du yegg ci nguur. Nguur kenn du ko ñidd. Xam nga surtout Baqara mi, li taxoon ñu tuddee ko Baqara, ba aw nag di ca am, yàgg ci nguur a ko waraloon. Ndax buur bi yàggoon ci nguur, dem ba mënatul, ba buy génn dañ koy womat te bàyyi te deewul feebarul. Ñu yàkkamti woon àgg ci nguur gi, am ku ko ci agressé ba rey ko. Ñu ne nag lu toll ne buur mënee su ko rey te kenn du xam ko ko rey. Booba autopsie xewul. Waaye ñu ne am na jenn waay ju ni yonent la, muy Muusa. Comme Yàlla ak yónni nag, nañ dem ca moom. Mu laaj yàllaam ji sunu buur bi ku ko rey. Ci la leen yonent Yàlla Muusa wax ne nag sama borom nee na ngeen rendi nag. Gaa ni nag ñu koy rey sunu buur nga wax nag. Nagu benn lan sax ñu nekk fa rek Naan waa nag boobu daal du nag wuy root, du nag root, du nag wuy béy, du nag ku am lii, du nag bàyyi mu ne nag wu jaune la. Moom ñoom ba ñu ne ah baax na, kon nag dinañ ko rendi. Bi ñu ko rendee, mun leen jël leen benn cër, ñii ne nañu genn ba, ñii ne nañu xol bi la, ñii ne nañu làmmiñ wa. Waaye ba mu ko jëlee dóor ko ci jëmmi ki faatu, dafa ne ñokket daal ni diw mii moo ma rey, biig la ma rey. Yaa ngi dégg? Moo ma rey ndax yàkkamte toog ci pouvoir bi. Waaye daal dafa daal di deyaat. Kon yàgg ci pouvoir loolu lay indi. Beneen bés des mooy ku bëgg a safee. Ñun ñëpp war nañu roy ci Nelson Mandela. Nelson Mandela du musulman certes, waaye nag wane na ci Afrique loo xamante ne kenn mënatul doxal ci wàllu démocratie ak wàllu yamale te doo ko tudd. Du dëgg. Suur dafa baax. Te kenn toog ba ñu yëlëb sa loxo. Yëlëb sa loxo baaxul. Te léeg-léeg nga dem ba xër liggéey liggéey loo xamante ne kenn mosu ko liggéey, ñëpp di la ci naw. Xër rek bàyyi leen ma àggale fii, dana tax nga yàq ko. Oustaz Alioune Sall mos nañu waxtaan benn sur, mu ni ma xam nga ni golo ko rafetoon la. Waaw, mu ni ma, ma ne ko lu tax mu ñaaw? Mu ni ma dafa taxaw ci seetu benn bis, gis bët yi, dañ waaye yow man sama bët bi kay, bët yi dafa xaw a génn trop. Daal ni nii benn bi dugg ba ci biir mu yoo ëpp na muus ba am na.
Ndeysaan.
Daal di bësaat benn mu ni nii ñaar yëpp dugg. Loolu lu ko waral mooy man manaatu.
Loolu la olof yi naan jékki-jékki la yàqoon bëti golo.
Mu ngoog jekk-jekkal mu ngoog.
Moo yàqoon bëti golo.
Moo yàqoon bëti golo. Moo tax ma ne la.
Waaw.
Ci lislaam, loo bokk ak say nawle mooy li nga moom ak li nga bokk ak nit ñi ak li sa yoon nekkul. Waaw. Li ñu war a xaar ci moom mooy ay projet de loi yuy dëgëral suñu institution yi. Loolu la ñuy xaar ci yow. Doo nekk itam député benn parti.
Ay projet de loi, maanaam député bi defar ay loi.
Waaw.
Kon député defar loi yomb de, Oustaz Mbaye.
ñëw Waaw, Da ngay maanaam da ngay proposer.
tëgguloo tëgg ay loi.
Da ngay proposer ay loi. C'est bu fekkee ni ci wàllu sécurité yi man nañ indi loi boo xamante ni yoo xam vol de bétail yi li ñu ci waxoon. Bu ñu nee dañu voté nañu ba criminaliser nañu ko. Suñu jàppee nit nañu topp loolu. Du dëgg. Beneen bi ci des mooy ñu xool sécurité bi. Ñiy agressé nit ñi, yan loi lañ ci war a mën a teg mu diis. Ñi nga xamante ne dañuy ñëw di sàcc alal jàmbur, nan la ñu war a def? Nañ fexe ba nit ñi tegu ci jàmm. Te loolu bu amee du président moo koy def, nit ñi ëllëgu ñu ko ciy topp. Parce que bu ñu nee tey indi woon nañ fi CREI yi, xam nga indi woon nañ fi CREI yi, indi woon fi yeneen yu ni mel. OFNAC a ngi fi woon.
OFNAC ba tey mi ngi fi sax.
Waaw.
Daa dafa kii rek.
Dafa Dafa giim.
Dafa giim. Waaw, waaye mi ngi fi de.
Beneen bi nu mu tuddee, waaw, OFNAC ngi fi.
Waaw.
Yooyu yëpp nga xam ne dañ ko fi indi woon. Mais su fekkoonte ne ay loi yu dëgër ko fi samp, Mbàkke, dañ ne woon ñi fi nekkoon la ñuy topp ci wàllu CREI yi, daañu leen jàpp. OFNAC ñun ñi fi nekk bu ëllëgee ñoom ñoo ñuy topp. Xam nga xalaat bi rafet na, mais léegi lan mooy li lan fan la mujj? Ci biir trois yi la mujj. Député yi waruñu dem ci àll ba xool suñu Sabodala bi, waruñu dem xool sa surgon bi, waruñu dem xool yi mbell yi nga xam te ne am nañu ko, ba xam député yi ñi nga xam te ne ñoo fi nekkal peuple bi lan ñuy jox.
Loolu yan député koy def? Député opposition wala député au pouvoir?
Waaw, député, xam nga député amul pouvoir, amul opposition.
Ah ok, parce que dañoo am député yi bokk ci parti pouvoir bi. Maanaam par exemple ci coalition bi nga xam ne ñoom dañ leen di wax sax di leen tuddee majorité mécanique. Nga xam ne am na fi député boo xam ne waxoon na ne man lu président indi ma wate, maanaam lu man di doon du ma xool, du ma nangam.
Voilà.
Te itam dégguma loi bu fa président yeble ñu delloo ko ko. Léegi la ko may loolu doole jam fa ama tax kon député yooyu kay mënee su leen a génnee ci yooyu pouvoir.
Foofu laa lay waxee ne la député warul doon benn parti.
Ayca.
Boo xasee ba ñu fal la, takkal la Macron bi.
Waaw.
Yow léegi tu es député de peuple. Boo gisee kenn warul la laal te defuñu l'immunité parlementaire, nu mu tuddati?
Immunité parlementaire.
Voilà, immunité parlementaire, kenn warul la laal parce que askan wi la protège, ndax askan wi ñoo la fa nekkal. Mais boo fa nekkalee nit wala nga nekkal fa benn parti nag, bu boobaa jamono boo defee dara war nañ la jàpp ne la ci ne la toogal benn place. Donc moo tax ma ne benn député warul nekk député benn parti. Dëgg la nag, ci parti ngay faloo, ndax tam bala ngay nekk député mbooloo ñuy dem seen parti nga dem laaj ñi seen askan. Mais boo xasee nag ba ñu élire la ni nga nekk député nag, léegi nag ni Oustaz Aliou Sall doon wax ni, man Oustaz mooy sama sëy, doon wax ni fexeel ba doon carotte, maanaam ceebu jën bi, carotte bi moom carotte la, supame bi supame la, nawee bi nawee la, ñaami bi ñaami la, waaye nag du tee rek ceebu jën la. Loo ci ñam rek da ngay xam la mu saf. Maanaam boo nee président bi rek moo lay indil ay loi ngeen voté ko mu jàll, mais bu keneen koo xamante ne ni ci beneen loi la ñëwee wala beneen groupe parlementaire la bokk, bu proposé dara, ñu ne nañ ko xeex, kooku day indi ay coow loo xam ne nañ xool ba xam baax na wala baaxul. Su fekkee jëriñ na réew mi, nañ ko voté, yaa xayti mu lan. Te itam kuy def loi bëgg bu ñu voté ko itam, bu ko def ngir daaneel président bi, mbaa nga def ko ngir saboter gouvernement mbaa nangam, parce que Sénégal passé na fu ñuy saboter ay gouvernement ak fu ñuy déstabiliser gouvernement. Parce que ñun ci dem ba mandat jeex, ñu dugg ci urne, seet ka nu neex woteel ko, foofu lañu toll, foofu la ñu nawee Afrique. Foofu la ñu nawee ñun. Waaye déstabiliser gouvernement ak gouvernement àggalagul, mu des ay quelques mois nga daaneel ko, def ay ci diggante yooyu procès taxul ñuy wax. Képp ku ñu jox kàddu wala ñu jox la carte nga yilif assemblée bi, bu ko def arme di ko xeexe kenn.
Des fois sax am na ñuy poser question di laaj ba xam sax est-ce que assemblée bi amal nañu njariñ député yi, est-ce que amal na njariñ askan wi wala déet, ndax day mel ne li ñu leen di critiquer moo ëpp lu may dégg ñu leen di apprécier ci seen doxalin.
Waaw, dafa am nag erreur bu ci am ci seen doxalin. Erreur bi mooy bi ñu demee ba gis ni dañu koy def en direct télévision. Procès yu am solo ñu di koy def, ñu def ko en direct télé yëpp am sañ-sañ seen signal di ko génne. Am ñuy live ci internet bi. Saaga yi, xastante bi, xaxarante bi. Dama ne boo gisee waañ am ci kër, bu doon ne tey Mbàkke Sylla mii gis na nañuy def ginaar ca waañ wa, buñ la ko taajalee doo ko lekk.
Mais est-ce que loolu benn la, Oustaz Mbaye? Jàppoo ne député yi itam lay xew assemblée dañ ko war a am, maanaam assemblée daa waroon am télé boppam, télé boo xam ne télé parlement bi la.
Waaw ok.
Lépp lu fay xew ñu génnee ko.
Waaw, waaye nag ñu àgguñ foofu. Ñun suñu maturité àggul foofu. Parce que gis ni ñu démocratie bette. Gis ni ñu démocratie bette.
Ah bon? Àgguñu foofu.
Non, àgguñ foofu parce que tey du France ngi nii tey. Ba Macron ñàkk na assemblée bi, mais xam nañ France restera France ba léegi. Duñu ko gis def, du kenn du fa voté benn loi pour contre nga président bi ak bëgg nga gàcce ak président bi tax nga naan da ngay def dara.
Waaw, mais parce que itam est-ce que itam ñoom kon seen modèle démocratie bi ñu yor te jox ñu ko ñun, dañoo yemul rek. Est-ce que itam Macron itam galgal yi nga xamante ne tubarkalla, est-ce que moom itam defee na ko noonu?
Waaw, foofu nag mooy problème bi. Xam nga ñun toujours du ñu jox original.
Non, ñun xam nga ñun tam dañoo bëgg di victimiser wu mbay. Bu fekkee dañ naan ñun nangam, yow yaa wax léegi ñun àgg guñ ca. Ñun loolu war a guñ koo def. Ñun tam dañoo war a gëm ne aw nit lañ ne nit ñi nite kay te yor yëf yi niñ ko war a yore.
Waaw, très bien. Voilà, léegi nag booy jóg.
Dafa am yoo xam ne daal jàpp naa ne maanaam won ko askan wi. Jàpp ma ne waaw.
Waaw, jàpp nga ne garaawul.
Waaw.
Mais garaaw na. Xam nga tax may jàpp na ne garaaw na? Mooy dañu bëgg a xam lépp. Te guddi dafa am, bëccëg dafa am.
Dëgg la.
Guddi am na, bëccëg am, te ñun dañu bëgg a xam lépp. Te ku xam lépp rek seexlu mbaa nga bañ. Moo tax bari na yoo xamante ne nii du leer. Bu jarul sax nga di ko xam.
D'accord. Léegi taxawaayu diine ji ak waa diine ji ci yëf yi, ñoom itam léeg-léeg mu doon loo xamante ne mat naa bàyyi xel. Ndax ñiy wut ñëpp dañuy dem di leen seeti. Ñenn ñi dañuy dem sax di jéem a wut ndigal. Maanaam ci façon bi ñu koy wutee. Buñ ko wutewul noonu, kenn ku ne da nga wone ne maa gën a xejj, maa gën a jege, man ba ma ñëwee fonk nañ ma. Yëkkati loolu boole ko ci say bagage ngir wone ne safe naa. Loolu nag li muy tegtale mooy ki ngay ñëw ngir bëgg a xejj ca moom, li muy tegtale mooy kooku am na doole ci réew mi, am na baat ci réew mi, baat bu rëy rëy rëy, boo xam ne boo demoon ci réew yi fu mel ne Amérique, ci wàllu élection, ñooñu la ñuy tuddee ay grands électeurs. Nga xamante ne ñoom doonu bu maanaam yemuñoo ko man wala keneen wala keneen wala keneen.
Ku mel ni
Ay wàccuwaay yu mag a mag lañ am. Noo jàngatee seen taxawaay? Ndax tey bu ñuy wax réew mi, ñi ko dëkkee ñëpp ay jullit lañ. Waaye loi yeeg suñu constitution yu baree bari niñ ko ràbbee, diine ji moom daa boote loxoom di seetaan. Maanaam buñ desalee rek lañ koy may. Te élection yi élection la yoo xam ne buntu la ngir am ay yoo xamante ne bëgg-bëggi réew mi dana leen yitteel. Lu jëm ci wàllu code de la famille bi ci misaal, lu jëm ci wàllu maanaam statut bi nga xamante ne nii moom la nitu diine war a am. Noo jàngate loolu?
Macha Allah, jërëjëf, am na solo trop. Mais booy xool tam nit yi diine yi, li ci ëpp yëpp dañ leen xaw a gañe, dañ leen xaw a gañe ca départ ba. Ndax ba ñu fexee ba daanaka këri diine yi mu am dig. Waaw, am na dig, maanaam am na frontière laa bëgg a wax. Ndax bu fekkonte ne frontière amul, kon ni assemblée bee këri diine yi ñoo fay jiitu, ñoo koy yor. Mën nañu bañ a nag xëccoo présidentielle gi, waaye nag nan loi yi nan ko xool. Mais tey yaa ngi ci feetu tabaski. Tabaski la daan demee, feet jeex na.
Xam nga le lendemain am na fête yoo xamante ne ni une semaine la avant, une semaine après.
Waaw, yooyu de mooy yi nga xamante ne noonu lañ ci jotee ci yëf yi.
Voilà, noonu lañ ci jotee.
Noonu la àndaale yëf yi. Léegi suñuy feet daal, feet yu ñu doon waale la.
Gis nga màggal sax kañ la commencé am Yàggul.
Yàggut.
Ci réunion Ablaye Wade loolu am te ñun maag Oustaz daan ko kaas fi. Korité la, Korité sa daan Korité bër sa ñu doon liggéey.
Dëgg la.
Léegi lañ ko commencé yoonal, xaw ma ndax dëgg la, mais Tabaski moom le lendemain moom wóor na. Gàmm moom le lendemain wóor na. Mais léegi ana tey ba ñu Tabaski. Yaa ngi ajuma tey. Génnal fii ci télé bi. Mi ngi leer nañ, kenn ñëwagul, nit ñëwaguñu.
Dëgg la.
C'est-à-dire bu ko xam ne dama wax rek ne fi doole ji nekk ak fi nit ñi nekk, foofu la ñu néewal doole. Mooy nit ñi dafa am fu xel yi daje, mooy ci seen Borom subhaanahu wa taala. Fi seen xel daje suñu Borom subhaanahu wa taala mooy suñu kilifay diine yi. Ki suñu kilifay diine nag, bu ñu amoon, bu ñu ubbi woon seen i bunt, di gis ñoom seen biir, seen i njaboot, parce que xëy na peut-être cadre unitaire tàmbali woon na ko ba ñoom amoon nañ sax benn départ, mais bu gënoon a yaatu, bu gënoon a yaatu, nga xamante ne dañu seet ay député, heure war na fekk tey ñu seet lu man presque këru diine gu nekk ñu am fa ay membres yu bokk benn liste. Waaye tey parce que ni ñu def diine ji, def ni diine ji diine jàkka ja la ak jumaa ja. Loolu moo dul yoon. Moo tax it saa wu ñu paree def projet de loi, faluñu nit ki ngir ab murit nga, faluñu nit ki ngir ab tijaan nga, faluñu nit ki ngir dara, dañ la fal ngir yaakaar ne am nga compétence. Yaa ngi dégg sëñ Babacar Sy bi ñu ko ne lu tax nga bàyyi Lamine Gueye di faral Senghor, dafa ni falloo ñu ma imaamu juma, falloo ñu ma imaamu jàkka. Njiitu réew la ñu ma falloo te mën na ko. Kon di sax xool fa mu xool, xool fi mu bokk. Ñoddiwu ko ci këram gi mu bokk. Man fii laa moom, defal ma lii, defal ma lii, nangam nangam nangam. Bu loolu amee, kee def lee, kee def lii, pëccëxoo day am. Donc moo tax la ñu waroon xool nag, fàttaliku nga ci ginnaaw zéro enfant dans la rue. Bu ñu demee ba ci assemblée bi, ñuy daganal ni képp ku xarafalati jigéen nañu la tëj. Xale bu fi kuy liggéeyloo xale nañu la tëj. Ba pare ñuy wut seeni kaar di ramasse nit ñi. Am na ndongo daar yu bari xam noonu leen génnee Ndakaaru, jël seeni doom delloo ci seen dëkk. Mais loolu man amoon na lu ko gënoon rafet. Kenn d'accordul ci xale yu taxawaalu def ay tànk nii ci dëkk bi. Waaye nag boo leen bëggee dimbali, mais accompagner leen. Lu ngeen bëgg ku leen ci jàppale, ñu ne nangam ak nangam. Lan nga gis alal ju bari ji nga dégg yépp ñu koy def, li dale ci palais bii ba ngay génn frontière Sénégal, ban daara wala ban école nga fi gis bu état tabax ni l'islam a tax ma def ko fi ngir ngeen jàng seen diine? Gisoo ko?
Déedéet.
Du ci gouvernement bu njëkk ba, du ci bii, du ci ba ca wàll, du ci bii ñëw itam. Kon ñun suñu diine ji diine jàkk jàkk jumaa ja la, ku nekk yaa xam noo koy dunde. Bu ñu ñëwee ci penc mi nag, kenn ku ne ñëw ci penc mi, mais defaluñu l'islam dara. Dara lañ defal, weer waa ngi nii.
Macha Allah, jërëjëf, jërëjëf Oustaz Alioune. Kon ñu dem service commercial jëli publicité yi ci cuun, gannaaw bi ñu leen ndokkeelee bu baax a baax, jéggaluwaat auditeurs yi, wax leen ne Oustaz Alioune Sall dafa tukki, moo tax jot teew ci jotaay bi.
Merci beaucoup, shukran sun à vous l'antenne.
Am na solo, ñu jaajëfal leen bu baax a baax, jaajëfal la yow it, daal di dellu si waat nag ci jotaay bi. Ibrahima Wade, Oustaz, suratu Yaasin la doon laaj ak ñun.
Waaw.
Suratu Yaasin mu ne aaya 12 mooy tolloog fi borom bi di waxee naan inna nahnu nuxyil mawta wa naktubu ma xaddamu wa athaarahum wa kulla shay'in ahsaynaahu fi imaamin mubin.
Barakallah. Imaam sëñ Mbàkke, jërëjëf. Laaya ji de jar naa fàttali ko bu baax a baax a baax a baax.
Ndeysaan.
Ndeysaan, inna nahnu nuhyil mawta. Sunu borom nee na jarul yàkkamti, jarul xëccoo, yéen ñëpp daañ leen dundalaat, daañ leen dundalaat, di ngeen dégg, daañ leen dundalaat. Wa naktubu ma qaddamu, li ngeen def lépp lépp bind nañ ko. Wa asaarahum, li ngeen bàyyi seen ginnaaw tam bàyyi nañ ko fa. Mbàkke Sylla am na daara, ñu ngi jàngale. Mboolem ku jàng ca daara ja, tuyaaba ja lay fekk sa ginnaaw. Mbàkke Sylla gas na teen, Mbàkke Sylla tabax na dispensaire, Mbàkke Sylla jëmbat na ay garab. Wa asaarahum, ku ca teerlu wala nga lekk ca sa ginnaaw da nga ci am tuyaaba. Waaye Mbàkke Sylla defar na baar, defar na ay cabano, defar na ay auberge.
Luy loolu?
Yooyu caaxaanukaay yooyu.
Mooy kii lan noo?
Cabano.
Non, cabano.
Defar ay.
Ay kii la lu ñuy lekk la ak yooyu.
Déedéet, mooy paasukaay temps yooyu rek yi nekk ci côté géej géej yooyu.
Cabano.
Waaw.
Non, waaw.
Façon yooyu.
Tubarkalla.
Ak immeuble yoo xamante ni Ay appartement immeublé. Parce que yu temps. Saa boo bëggee foo dugg fa. Am ci lu dul jeex. Am ci lu dul jeex. Dee bàyyi ko fi. Say njaboot di ko xëccoo. Da ngay ay ubbi ay école de danse. Ay école de tëgg yoo xamante ni jëmul nit ñi fenn. Di yàq jikko yi, di yàq nit ñi. Léegi da ngay dundal aar, da ngay dundal culture. Yàlla fowul foluwul. Afa xasibtumu annama xalaqnakum abasan wa annakum ilayna la turjauna. Yàlla nee na fowuma fowuluma, bu binduma leen indi leen fi ngeen di caaxaan ak di fo. Di ngeen ñëw yéen ñëpp, kenn ku ci nekk benn par benn. Sa naktubu ma qaddamu wa asaarahum. Li ngeen fa bàyyi woon nag, seeni doom di ko donnante, seen sët di ko donnante, yàlla na te kon muy tuyaaba. Waaye bu dee bàkkaar la, daañu ci am bàkkaar, te bàkkaar bu ñu ci am seen wàllu fekk leen fii seen bàkkaar. Moo tax man la lu jar a bàyyi xel la. Naktubu.
Macha Allah, ah, kiimaan la.
Yéeme, yéeme na trop.
Ndeysaan.
Moo tax booy bàyyi sa ginnaaw, seetal li ngay bàyyi lu mu doon.
Dëgg la, dëgg la. Dëgg la.
Waaw, seetal
dëgg la, am na solo lool. Aaya joo xam ne la kon aaya ju jàngale wàllu dekki la.
Waaw, mu ngoog.
Waaw, borom bi nee na moo danaa leen dekkal, te loolu defe naa lu yomb la.
Lu yomb la. Ah, laa ilaaha illallaah. Xam nga booy xool.
Mais nag dafa bari ñoo xam ne gëmuñu dekki, Oustaz Mbaye.
Waaw, xam nga ñu ñàkk a xàmmee day tax moom nit dina dugg ci
Mais bari na, bari na, Oustaz Mbaye, parce que itam ñàkk a gëm dekki moo tax yu baree bari ñu di ko def. Mais buñ gëmoon ne dinañ dekki, amaan nañ geneen dund, am na loo xamante ne duñ ko yemale tey tey.
Waaw, xam nga ñàkk gëm dekki, ñàkk seetlu la rek. Waaye xoolal béykat bi nga xam te ne day jël dugubam ci naaju tàng wi, gas ba mu xóot, dugal ci dugub ci sama borom ne mën nga ko dénk, sama loxo nga ko teg. Nan la dugub jooju di mujje? Day jékki-jékki rek taw. Bu tawee nu muy def? Saq jeeb bi. Juróomi fepp nga ko joxoon wala juróom-ñaari fepp nga joxoon, mu jox la ci 100 rek lu topp. Ku gëmul dee war nga xam ne dekk, ku gëmul dekki war nga xam ne dekki am na. Ndax béykat bi moom war na xam ne dekki am na. Ak yeneen ak yeneen ci ay misaal yu baree bare. Sunu Borom wax dina leen wan ci gox yi ba ngeen xam ni lii man maay dëgg. Kenn ku ne di nga ñëw, te booy ñëw di nga indaale li nga fi bàyyi woon ak li tax noo bàyyi la fi. Tey soriwul. Inna Allaha qaribun. Soriwul, maa ngi leen di dégg. Innahum yarawnahu ba'idan wa narahu qariban.
Wallaay.
Foog nañ daa sori. Waaye ak a jege, mi ngi fuu.
Dëgg la. Est-ce que Est-ce que kon aaya ji day mel ne buñ ko seetantalee ni nga ko waxee, de mën nañ cee dégg ñetti déggin.
Mi ngi fu soriwul.
Mooy nuxyil mawta, naktubu maa xaddamu wa asaarahum.
Wax kañ.
Waaw, danaa leen dekkal, waaye la ngeen jiital ci aw yiw da ngeen ko fa fekk. Li ngeen fi bàyyi itam te muy lu baax lu leen fay fekki dana leen fa fekk.
Allahu akbar, allahu akbar. Ndax dekki moom dana am. Ñu bari nag dañoo gëm ni dekki dana am.
Ndeysaan.
Ndax yaakaar nañu ku dee rek moom pare nga.
Dëgg la.
Fekk na déedéet. Ñetti étape la nit ki di dund. Te lu ci ne nekk nag, Yàlla la ko gàddil ba ci bu mujj bi. Nit fa mu nekk ci biiru way juróom wu jigéen. Ànd boobu muy nekk ci, boo gisee bu nit ki juddoo ñu dagg ànd bi, suul ko. Ravitaillement bi muy dund yëpp, ànd boobu ci la nekk.
Ndeysaan.
Ci ànd bi.
Ndeysaan.
Ci lay dundee, ci lay naane café, ci lay defee lépp moom liir bi. Te bu amee médecins yi ñu may dégg, am nañu luñ gën a xam, lu gën a yaatu luñ ci xam. Bu waree juddu, dañ naan la léegi man lii mënatu la dundal. Dañuy transférer budget bi ci sa weenu ñaari wayjur. Léegi ci sa ñaari weenu wayjur nag, foofu la sa wërsëg nekk. Nga cay nàmp di nàmp di nàmp ba meew mënatu la jariñ. Suñu borom ne foofu tam éliminé nañ ko, transféré nañ ko ci plante yi. Nga war a lekk ceeb, lekk dugub, carotte, ñambi, puloox yu ni mel, nga di cay dund nag ba nekk ponk. Moom suñu borom ne nag beneen étape bi la dese nag, loo fa yóbbu loo ko fekk. Beneen étape bi la dese, parce que booba xel mi màgg na, jëmm ji màgg na, Yàlla roof na la kattan. Léegi préparel nag, parce que dëkkoo fi. Comme yaa ngi bitim réew nag, loo liggéey rek feretal. Feretal foofu mooy fan? Mooy bàmmeel. Mooy bàmmeel. Kon ndigam ba nga nekk ci biir waajur wu jigéen la la Yàlla fàttewul. Nga ñëw mënoo dara, Yàlla fàttewu la. Nga dem ba man dara, Yàlla fàttewu la, ndax jox na la xel, jox na la kàttan. Kon bu ëllëgee bul mere kenn, mere sa bopp.
Dëgg la.
Nuxyil mawta.
Dëgg la.
Danaa leen dekkil. Yéen ñëpp dina leen dekkil. Te it wa naktubu maa qaddamu, li ngeen fi bàyyi tam Waaw, mu ngoog.
da ngeen ko fekk. Macha Allah, am na solo. Jërëjëf, jërëjëf Ibrahima Faye ca Allemagne. Teg na ci beneen laaj, Oustaz, nee na jigéen ñaata at la war a am ñi door koo may borom kër?
Waaw, bu majeur rek. Waaw, yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam mi ngi koy jox suñu yaay Xadija, 7 ans la am, 9 ans ñu door ko koy jébbal.
Biñ ko jox suñu yaay Aïcha.
Waaw, 7 ans la am, 9 ans ñu jox ko koy, ñu door ko koy jébbal. Xëy na peut-être màggin yi ak kañ ka doon jox moom mooy kan, foofu la ñuy laajte. Waaye mariage précoce moom amul ci lislaam. Mariage précoce amul ci lislaam.
Nee na ku may jigéen ba di ko muur wala nga di ko joxe, yan kàddu nga ko war a wax?
Mu muñ. Sëy neexul.
Waaw, léegi lu tax ñuy wax loolu nag? Lu tax ñu naan sëy neexul, Oustaz Mbaye?
Parce que sëy neexul.
Xam nga itam sëy itam, wax dëgg yàlla, di ci yeble mel ne ku yeble ci xare nag. Muñal nangam, nga xam ne moom day mel ne ku jëm guerre. Sëy bu neexul lan mooy neex nag?
Xare la, xam nga doomu la xam nga
Kon kay àdduna neexul rek kon nga bëgg a wax.
Voilà, àdduna ci boobu moo neexul.
Waaw, mais àdduna li muy naqari naqari, ku nekk kër baayam ñu naan ko muñal ba am borom kër, muñal ba am nangam yu ne mu di ko muñ. Tey nag mu war a doon kilifa, war a dem këram, war a ànd ki mu bëgg, war a ànd ak ki mu tànnal boppam, war a dund dundam ni mu ko war a dundee, ñu ne ko neexut. Léegi yow ci xare nga jëm, da ngay geer yi boo ca kiyee nangam, loolu itam ah. Ma
Duñ la wax sax da ngay geer yi, waaye xare la daal, ndax ne bànnee xamu fa, ndax yow li nga doon muñ sa kër papa sax mooy yaa ngi juddu ci sa ñaari way jur, ah, ñuy wut lu la neex, boo meree ñu nax la, boo jooyee ñu naxtaan la, boo bëggee ñu wuti ba kay ngay am.
Mais ci say bet boo meree dañ laa war a nax.
Waaw.
Di wuti di la jox, di la dundal, di la woddu, di la dëkkal, di la dëkkoo.
Parce que foofa yaa ngi ci tool yi nag, parce que da ngaa ne ci tool yi di liggéey, parce que foofu da nga ko boole ak liggéey. Ndax tam li la fi yàlla indee woon mooy loolu. Jigéen ñetti bee yi ñuy bañ moom moo ko fi indi. Biir, boot, bàcc. Loolu mooy responsabilité bi.
Sambay, lii gàtt na de.
Ah, neexul de.
Maanaam am doom, boot doom, bàccal doom.
Waaw.
Léegi looloo fi indi jigéen.
Waaw, jigéen lu defu fi dara lu may wut produit bu fi des.
Li ngay wax ni man jàngale la, li nga wax ni diine la wala aada la wala
Diine laay wax, diine laa wax joo xamante ni parce que continuité adduna bi ci jigéen ñi la dépendre.
Waaw, ci jigéen ak góor la dépendre.
Waaw, ak góor.
Waaw.
Waaw, léegi nag ki ci ëpp responsable mooy jigéen.
Waaw, mais nag boo nee loolu la fi wut si.
Waaw.
C'est-à-dire dafa mel ne am loolu am solo la ci dundam.
Voilà, loolu la fi wuti. Moo tax jigéen dañ ko war a aar. Dañ ko war a sàmm. Dafa war ne noŋ. Waaye gor ak yéeg ak def ci ay sofo.
Waaw.
Kenn sant ko jigéen. Lay responsabilité.
Dafa am mission daal.
Voilà, dafa am, voilà.
Am loo xam ne mission góor la.
Léegi nag bu góor ñi fayite seen mission nag, léegi nag ci la lii di feeñ. Ci la taxawaay jigéen ñi di feeñ.
Kon coono bi jigéen ñi tegoo, da ngaa bëgg wax ne góor ñi
Góor ñi, mais góor ñi leen ko teg. Parce que la yàlla waxoon ni ku ciy takk jigéen na nga ko jox can gu mat sëkk. Na nga ko dëkkal. Na nga ko woddu. Na nga ko faj bu feebaree. Na nga ko dëkkoo. Loolu bu fekkoon ne respecté nañu ko te muy lu wér, kon jigéen du jar muy dem di kalambiru ci ay car ak di dawal ak di def ci ay car rapide, wala muy dem di
Mais nag bi yàlla di wax lii itam jigéen a ngi doon liggéey de.
Waaw, jigéen dafa am lu mu war a liggéey. Mooy métier ñaw, jàngale, yar, jaay. Yooyu dafa dëppook natiram.
D'accord.
Ak lu mel ni àtte. Waaw.
Lu mel ne àtte.
Waaw, lu mel ni ay àtte uuf njaboot gi. Façon yooyu man foofu laa bëgg wax rek.
Ah d'accord, mais waxoo àtte ci tribunaux yeeg yooyu.
Déedéet, àtte ci moom góor lu góor mu loolu góor ko war a def. Waaw, góor moo war a def loolu. Góor moo war a mat ni góor la.
Li nga wax nii di jar naa layal moom bu baax a baax. Waaw, baax na.
Góor moo war a àtte.
Dëgg la.
Lu yu rëy yooyu te diis. Góor ak a gàddu. Rijaalu qawwaamuuna ala nisaa yi. Du caaginu rek góor mooy kàttan yor muscle yi. Mais dafa am yoo xamante ne góor ñoo ko war a saytu gàddu ko jigéen ñi. Bu dee taw góor a war a génn mbàjj mi dem liggéeyi. Bu dee naaj góor moo war a génn ci kër yi dem liggéeyi.
Dëgg la.
Buñ dee xaar ci kër gi kàddu góor la. Dépense góor la. Ordonnance góor la.
Dëgg la.
Yépp loo xamante
ni li nga wax ni kay moom kenn du ci wax werante.
Voilà.
Parce que bu ñu séddoo rôle yi, lii moom rôle góor la ci lu wér.
Xëy lépp loolu góor la.
Waaw, dafa mel ne dafa am loo xamante ne Mission wu nit la ci boppam.
Waaw. Kañ.
Bi mu nekkee mission wu nit, am loo xam ne jigéen a ko war a taxawee.
Waaw kañ.
Ndax moo ko man, moo dëppoo ak tolluwaayam ak nature ak ni ko yàlla bindee. Am loo xam ne góor a ko man.
Kañ.
Ak loo xam ne ñoom ñaar ñëpp ko mënandoo.
Waa kañ, bu ñu demee ba jigéen ñi tey bëgg a nangu société bi suñu loxo.
Yow itam ni nga ko tuddee loolu mooy lan? Nangu société bi
Non, nangu société mooy góor ñi ñoo dem ba fay seen mission. Parce que jéematuñu dara. Léegi ku mel ne man boo nee booy bëgg a takk jabar sa lu muy liggéey.
Waaw, loolu Loolu moo xew léegi de.
luy sa yoon ci lu si. Ah waxti léegi nag moo tax jigéen ñi am jom, am seen fulla, dem jàngi comme ñëpp, am seeni diplôme, taxaw di concours ak góor ñi. Nga gis góor goo xamante ni jigéen ne ci kanamam.
Mais laaj lu muy liggéey it baax na, mais xëy na bañ a dépendre ci moom moo baaxul.
Loo ciy laaj?
Non, non, xam nga laaj gi itam ñi koy laaj mën naa am ay raisons yu baree bari.
Waaw, mën naa am ay raison, waaye raison yu bare nag.
Li bon daal Li bon daal mooy wéeru moom.
mooy foo wéeru. Waaw,
Man ngeen a ànd nag, bu ngeen àndee ku man ku ne na taxawu moroomam rek ah.
Waaw, wut foo wéeru.
Loolu moo gën.
Waaw, Waaw kay, wut foo wéeru.
Loolu moom jom da ko daan bañ. Suñu xëy na mu am ci yeneen culture wala yeneen i gisin ci àdduna bi, waaye ñun ci suñu was wi ñu am ñun, suñu culture, góor moom day góore.
Kañ.
Waaw, xawaama, xawaama arijaal xawaamu gi ngay wax, maanaam xawaama gi góor da ko, góor mooy taxawu jigéen rek.
Kañ.
Baat bi loolu lay tekki, mooy yaa koy taxawu.
Kañ.
Waaw, bu bëtam xonqee yaa war a taxaw.
Kañ kañ, bu bëtam tonk moom lu mu mën a doon rek yow lañ ciy xaar. Gis nga fi nii sa jabar.
Léegi moom nag xanaa moom nag lan la ñuy xaar ci moom?
Waaw kañ, moom Li ñu xaar ci moo bari.
ñoom saa ndey yi lu ñuy xaar ci moom?
Li ñu xaar ci ñoom mooy yor jikkoy sapeur pompier. Góor bu sonnee ma ngay njeganaay ci luppu jabaram.
Ndeysaan gore.
Góor bu jaaxlee mu ngi fanaan ci luppu jabaram.
Ndeysaan gore.
Gémmiñam ak nopp jabaram.
Ndeysaan.
Sa gémmiñu soxna ak sa nopp.
Ndeysaan.
Ngeen di waxtaan, nga koy wax li na ci yow ak li la gaar ak lu mu mën a doon.
Ngeen di communiquer.
Ngeen di communiquer.
Li ngay wax nii de moom léeg-léeg mu jafe lool ci sëy yi léegi.
Waaw, parce que
communication moom daanaka problème yëpp ñàkk communiquer ko indi.
Parce que dañoo tànnatul. Ndax léegi sëy yi léegi du ñaari intéressé yi rek la, mais yow da ngay ñëw ak say xarit, ki ñëw ak ay xaritam, te nit ki boo ko sutul àlluwa mënoo ko jàngal. Bu nit ki dee sëy si ànd ak i xaritam yoo xam ne kenn amu ci far wu dëgër sax, bëgg la conseiller ci ni ngay sëyee.
Lu ñu dee far wu dëgër?
Far wu dëgër mooy ku lay bëgg a takk.
D'accord.
Waaw, waaye koo xamante ne yow sëyoo baare woo, nooy conseiller kuy sëy? Yow doo mën loo ko. Moo tax sëy dañ ko daan togg ba mu ñor. Buñ dee boo dee sëy, am na ko laaj sax ci laaj bi, ñuy yëkkati sa bàjjen mu yóbbu la, mbaa ko xam sa tante la, mbaa ko xamante ne am na expérience ci sëy. Soo yeggee wax ak yow ñaari dëgg. Bu nee ba ñëpp dem, mu toog ak yow ci néeg bi ne la: "Ah, attention, nii la, nii la, nii la, nii la." Joxoñ la sa goro, joxoñ la sa jëkkër, nga xamante ne yow foofu ngay déglu, foofu ngay émettre.
Est-ce que macha Allah, am na solo. Jërëjëf Ibrahima Faye. Alaaji Fàllu Lay moo ci topp ca Espagne. Moom daa mel ne indiwut ab laaj.
Waaw, moom daa
waaye dafa indi ay siyaar rek ndeysaan ak ay nuyoo ci jotaay bi. Ñu ngi koy nuyu baax a baax. Ak yóbbante Oustaz Alioune Sall. Nee na italien yi dañuy lekk lu gudd loolu, lu mu tudd?
Spaghetti.
Spaghetti, waaw. Ñoom dañ ciy lekk yu am na ci yu gudd. Ñoom dañ koy laxas nii.
Sëñ Fall
di ko kii, ah, nee na tubaarkàlla nga moytu yooyu ah.
Sëñ Fall daal nee na Oustaz na moytu spaghetti parce que nee na foofu dañoo bëgg spaghetti.
Waaw, ñoom dañ ci am ay plat yu bari sax.
Mais nag Fallou daal mi na am na expérience de. Imam Mor Seck moom macaroni la bëgg.
Ndeysaan.
Imam.
Ah.
Yu macaroni moom tawarkal.
Macaroni.
Ama ko macaroni.
Macaroni. Waaw, mu ne ko yee ngóor ay am na de. Waaw, mu ne ko dañoo toog soos waaye amuñu mburu. Mu ne ko ah, Cheikh Tidiane Diatta maa la may boobu. Mu ne ko ah, xanaa kon nañ jël miskit kay.
Oustaz Aliou sax xam nga nee na waa ji ngóor daal day jegaat. Li yow jegaan foo ne gis naa la gis. Mu ne ah, maa ngi Tuuba léegi. Mu ne sëñ Fallu lay dawalal léegi. Mu ne oh, ndaw lekk suus.
Ndeysaan. Baal sama mbokk yi waay, baal séeréer yi, maa ngi leen di nuyu ñoom asantina ñëpp.
Waaw, ndeysaan.
Kii ci topp oustaz mooy sëñ Mansour Diop, ñu ngi koy nuyu baax baax, suñu xarit boobu. Mi ngi may laaj sa numéro léegi ba yónnee naa ko ko.
Voilà, très bien.
Nee na ca sóoratu, parce que daf ma doon message, gisuma ko, waaye yónnee na ma léegi bi ñu coupé rek ndeysaan bañ jokkoo. Ñu ngi koy nuyu, di nuyu Imam Moussa Fall.
Ndeysaan.
Di nuyu mbokk yépp ak suñu beneen xarit bi ki nekk ITV. Tey ànd ak Oustaz Taïb Socé.
Waaw, te Fall.
Ci déedéet. Ki ànd ak Oustaz Taïb Socé. Oustaz Doucouré, waaw, danaa ci ñëw léegi.
Waaw, na nga ci
Insha Allah. Aywa, moom nee na ci sóoratu Waaw, voilà, nee na ci sóoratu Arrahman la ñëw ak ñun.
dio di choc.
Nee na yasaluhu man fi samawati wal ardi kulla yawmin huwa fi sha'n. Loolu la bëgg nga ñëwal ko ci.
Allahu akbar, macha Allah, jërëjëf sëñ Mbàkke. Xam nga boo demee ci laay ji ko tiim, kullu man alayha faani. Suñu borom ngi leeral ni lépp loo gis ci kaw suuf luy jeex la. Léppay jeex. Garab yeeg montagne yeeg, amul lu fiy des. Di nga mës a taxaw fii bés, mën a taxaw bërëng ab nen. Mu naa mu dem ba Bamako te dara du ko fil. Wa yabqaa wajhu rabbika zul jalaali wal ikraam.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw. Jëmmi borom bi rek des fi. Allahu akbar.
Ndeysaan.
Fa bi ayyi aalaa'i rabbikumaa tukazzibaan.
Ndeysaan.
Soo ko jëlee ni ko Oustaz ay lii kan moo ko mën ku lu Yàlla? Lan ngeen ci weddi?
Wallaay, wallaay, ndeysaan, wallaay.
Yasaluhu man fi samaawaati wal ard. Waa asamaan juróom-ñaar ak suufi juróom-ñaar, ñoom ñëpp dana leen leer, danañ ko laaj.
Ndeysaan.
Kullu yawmin huwa fi sha'n.
Fi sha'n.
Lépp a nga fi, ña nekk asamaan seen mbir a ngay dox, ñi nekk suuf seen mbir a ngi dox.
Ndeysaan, dëgg la.
Dara yàlla manqué wul, dara yàlla rëccul, lépp a ngi dox.
Dëgg la, dëgg la.
Fii ne boo doxoon léegi gis kuy wasin, boo doxoon léegi gis kuy faatu, boo doxoon léegi gis ku ñuy rob, boo waxoon léegi gis kuy taw, boo waxoon léegi gis kuy juddu.
Ndeysaan, ndeysaan, dëgg la.
Lépp yàllaa ngi dox. Yàlla ma ca kaw ak yàlla ma ci suuf benn bi la, mooy wëlbati yëpp. Huwa fi sha'n, lépp yàllaa ngi dox.
Ndeysaan, ndeysaan, wallaay, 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 macha allah.
Barakallah su mbàkke.
Muy lu am solo nga xamante ne dara du taxaw. Borom bi kon allahu akbar.
Dara taxawul.
Waaw, kulla yawmin huwa fi sha'n. Waaw, bis set li war a am day am, dara du taxaw.
Allahu akbar. Dara du taxaw billahi.
Jamono jii ñuy waxe am na kuy am bébé nga xam ne boo moytul bàyyi ma nga bëgg ñu di ko annoncé, waaye jamono jii am na ku ñuy dogguli nga xamante ne ña nga naan sëlëm ko ba di wàcc.
Allahu akbar. Tut. Allahu akbar. La ilaha illallah.
Am na ko jot message boo xam ne ma nga bëgg a bëgg bay ree, am koo xam ne ma nga jot message boo xam ne ma ngay jooy.
Allahu akbar.
Waaw, am na koo xam ne ma ngay fecc, am koo xam ne ma nga banko di wiñaaru ndax biir buy metti.
Allahu akbar. Billahi Mbàkke.
Waaw, am na barab boo xam ne ma ngay taw fi mu ne, fi may waxe yow ma ngay taw ndox mu bari.
Waaw, am na fuy taw.
Waaw, am ñoo xam ne ñu ngay upp ndaxu tàngoor toog ca pénc ma.
Allahu
Lépp nag ki koy piloté di ko doxal mooy borom bi subhaanahu wa taala.
jalla jalaaluhu wa allahu akbar.
Kulla yawmin huwa fi sha'n. Waaw.
Lépp suñu borom a ngi dox, dara taxawul.
Ndeysaan, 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 masha Allah, masha Allah.
Waaw, dara taxawul, lépp a ngi dox. Kon yow Mbàkke booy xool kon bàkku geeg tëggu geeg bu dijji dijji lu geeg rëy rëy lu gi amul sens, amul benn sens.
Dëgg la, ndeysaan, ndeysaan. Nga xam ne léeg-léeg responsabilité da nga ko ciy dégg ne nit itam bu ay responsabilité am rëyee, wutub nooflaay daa war a néew ci moom.
Waaw waaw kañ.
Waaw, maanaam boo dee noppalu yow it, ndax nit day noppalu ndax day sonn, waaye li war a dox lépp na nga fexe ba muy dox.
Waaw, li war a dox yépp na dox.
Waaw, waaw, li war a dox lépp na nga fexe ba muy dox.
Waaw, ba dara du sooxe. Waaw, ba dara du sooxe.
Dëgg la, dëgg la,
Barakallah. Moo tax daal xam naa ni yàlla rek yàlla Mbàkke.
dëgg la, dëgg la.
Gis nga booy xool ana Namrud, ana Firawna, ana ñi yaakaaroon ni ñoo moom asamaan ak juróom-ñaar suufi juróom-ñaar, ana ñi nga xam ne ana Saddam Hussein, ana George Bush, ana ñi fi nekkoon defee mbëru ba foog ni defee ni ñoom lépp ci seen waaw la war a dox.
Moom rek yàlla moos. Ndeysaan, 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 dëgg la, dëgg la.
Ñu ci bari tey déggatu ci kenn.
Wallaay, ndeysaan. Muy lu am solo, ñu jaajëfal ko bu baax a baax ci laajam bu am solo boobu. Oustaz Mbaye, imaam Biram Puy laa doon wax.
Ndeysaan.
Oustaz Puy, xam naa day ndékki rek, daa nekk di lekk, waaye moom waruma fàtte turam.
Waaw, Oustaz Pouy, voilà. Ab Puyeen la.
Waaw, waaye xam naa boo xëyee daa dem di ndékki. Moom ak sëñ Mansour mi dugg léegi, imaam Moussa Fall moomu.
Waaw,
Nëga ni si daawre bi ñu wàcc Tabaski, defoon nañ émission man ak moom ak imaam Puy moomu ca ITV.
ndeysaan. Waaw waaw, ndeysaan.
Waaw, ñu nuyu ko bu baax nag, kon moom itam di borom taxawaay, di nitu daara.
Waaw, ndeysaan. Dinaa leen di seetaan ITV ak i rajo, ay kàngam yu garaaw fa nekk.
Ndeysaan. Waaw,
Wuu tut tut yéet.
àgg na foofoo.
Waaw waaw. Seet
Comme kan?
ku mel ni Ibou Fall sama.
Non, ku mel ne Taïb Socé ak imam Puy, wasalaam, ñu dem.
Waaw waaw waaw. Non, ñooñu moom ñoom hors catégorie lañu.
Waa, jeex na, ñooñu daal ñooñu
Non, tey laa gis mu firil ñu zajrul xulub ci centenaire Seydi Hadj Malick bi.
ala kulli haal. Waaw,
Non, kere dama doon yuux fi ma tëdd. Macha allah, tey bokku ci.
ndeysaan, ñu jaajëfal ko bu baax. Ki ci topp mooy kóllëre. Kóllëre aj Màkka la wax.
Waaw
Nee na ci misaal ren jii Arabie Saoudite dañoo limité at yi, wax ne ku am lu mat lu ëpp 65 at, 65 ans, doo aj si.
waaw.
Mu ne léegi aj Màkka farata la ci jullit. Jullit bu waajoon bay bëgg a aji te am 65 ans, ñu ne ko doo ñëw ndax loolu. Mu ne léegi moom bu fekkee loola da ciy am ñàkk aj, kan moo koy gàddu? Ndax ñoom ñi bañ ko am 65 ans aj si ñoo koy gàddu wala lu xew?
Kenn du ko gàddu ndax cas force majeure su amee dañuy xam ni lii moo mënta ñàkk, ndax diina mu ci la ñuy forcé. Dañuy xam nga ñun jekko jekko nag ñun dañu tëj jumaa yi. Jumaa yi ñii duñ julli ji. Daa fa julli jumaa farata la.
Dëgg la,
Waaw, léegi nag situation bi tax ñu ni ku amul 65 ans boo xasee ba am doo mën a ñëw. Sécurité dëkk ba la ak itam fii jamono toll rek.
dëgg la,
Bu ko defee nag feefe bàkkaar newu ca, leneen newu ca, ndax itam dañuy laaj fas alu ala zikri in kuntum laa ta'lamuun. Ñi am xam-xam ca loola ñoo jàpp ne lii mooy li ñuy may jàmm, ñun nañ ko def. Kon nanu ñaan rek yi fi jeex tàkk, waaye luñ cey gàddu amu ci.
ndeysaan, dëgg la, dëgg la.
Wallahu taala alam.
Macha allah, muy loo am solo de. Kon bu boobaa da koy dugal ci ñàkk man gi nga xamante ne ñàkk man mooy waaw, léeg-léeg ki ñàkkub yóbbal wala ki ko amoon ba noppi wéradi wala nangam wala nangam.
Ñàkk man istataa ilay sabil.
Léegi 65 ans ba pare ñun la doo ñëw, dañ koy dugal kon ci benn ci ngant yooyu lañ koy dugal.
Très bien. Dañ koy dugal ci waaw, ci ngànt la. Waaw, ngànt
Ngant, waaw. Aj gi de léeg-léeg it xam xawma 65 ans ñi ko am danañ màggatam déet.
Waaye léeg-léeg ñun ñu daan ànd ak mag ñoo xam ne mage gi dana tax, wax dëgg Yàlla, bu ñu waxantee dëgg, li gàllu ci ñoom ci ay farata duñ ko def niñ ko war a defee.
Waaw. Yow xam nga ci lu bari.
Waaw, léeg-léeg li war ci ñoom ci farata duñ ko def niñ ko war a defee. 65 ans nag mën naa am tuuti kii ne mënoon nañ koo gën a yéegal tuuti.
Waaw, mënoon na gën a yéeg.
Waaye ala kulli xaal daal moom tubarkàlla.
Mbacke, yow daje nga ci ak ay mag ñoo xamante ne nii
Waaw.
bu ñu demee ca àll ba ci ngay door a xam ne ñii waruñu woon ñëw.
Ndeysaan. Dëgg la.
Waaw, da ngay xam ne ñii waruñu woon ñëw ndax diggante Musdalifa fa ñuy fore xeer ya ak fi ngay léegi sax tane na, ndax dañuy léegi vague yëpp du ñëwandoo.
Dëgg la. Waaw.
Dañuy am ñuy braqué, ñu ñëw mun na dal noppalu ba suba ñu sànni si. Xam nga loolu tane na, waaye boo yendoo Arafat, boole timis gi ak gee gi, julee ji ko Musdalifa, for fa ay jamara ni ñoon ñu ne ba sëjë na nga bëgg a continuer ñëw ci jamara yi, sànni jamara yi, prolongé, war a dem jëm dem def sa tawaaful ifaada. Te sa set diggante boobu rek dafa doy sëkk. Waaye nga dem war a juróom-ñaari yoon nga war ko wër, war a daw Safa ak Marwa juróom-ñaari yoon, demaat sa dal simmeeku, wutiwaat mun na demaat foofu, gone gu tayee sax mën ko.
Dëgg la.
Waxuma la ak mag.
Dëgg la.
Donc moo tax ñoom ne ci côté boobu tam wax dëgg Yàlla ñu comprendre leen ci.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la. Macha Allah, kon nag Yàlla na ci Yàlla defuk yombal.
Amiin yaa rabbi.
Xaw ma ana Pa Bayo, Pa Bayo sama góor ga.
Paa Bayo des débraay seen sama vidéo yi rek ba gis ko ndeysaan.
Waaw, Pa Bayo, xam naa bu dee mi ngi dund ñu ngi koy nuyu.
Paa Bayo, waaw, yaakaar na.
Yàlla na ko message fekk muy dund.
Waaw, am na dégg ne amoon na ci dégg-dégg moo ci amoon ndax dama xam wóoru moo tax ñu ma ko.
Waaw. Waaw. Magaloon na daal. Pa Bayo moo ma doon wax naan ma kaaba baaxut.
Waaw, magaloon trop. Waaw.
Waaw, xam nga boo dañoo dem tawaaful xudduum, Pa Bayo di nuyu kaaba ga rek, sëñ bi daj fa lam fa daj, daanu fa ñu joggi ko ndeysaan, te màggat mu ñëw toog. Bu nekkee ci hôtel bi, su ma ñëwee ne ko Pa Bayo ñu dem kaaba ga, comme làkk olof bi daa desee leer, Pa Bayo dinaan ma hee si la, ma ne ko waaw, mu ne ma kaaba baaxut. Te fekk daa bëgg a wax foofa dafa metti la bëgg a wax. Xam nga aj ba noppi te nanguwoo dem ci kaaba ga, kenn xamul lu moon. Mu ne ma kaaba baaxut.
Bi ñu wàccee Dubaay, Éthiopie.
Ndeysaan.
Bi ñu wàccee Éthiopie ndeysaan, mbay moo muus jaay jaay ci la.
Waaw, mooy bi nga ko jàngalee nu ñu kiyee. Te Pa Bayo kat li nga ko woon lu yomb la, maanaam ni ñu jëfandikoo kii bi ci oto ni ñu kiyee rek, ni ñu demee woon ak.
Waa ci hôtel yi, toilette yi. Waaw.
Waaw, xam nga xamul woon ne ndeke toilette yu mel noonu am na.
Waaw, ndeysaan.
Waaw, toilette yooyu toog ne nongu janoo ki seetu.
Waaw, ndeysaan. Muy taxaw nag di xool ne jaay mbay moo yeewu hii nu mu def ba xam ko.
Waaw, Pa Bayo nee na mbay du nit. Ma ne ko ma ne ko ma ne ko Pa Bayo nag mbay lim la jàngal du xam-xam, ni ñuy faje aajo donc. Yow li la mbay jàngal mooy lan? Ni ñuy faje aajo la la mbay jàngal di. Pa Bayo kat dafa doon bëgg a rey. Fu mu tourné ne ma mbay du nit kii. Ma ne ko ah, mun dafa bëri xam-xam. Ba ma gëstoo daal ndekk Pa Bayo moom ba mu duggee ca hôtel ba ba dugg ci wanag wi la xamut ni ñu koy jëfandikoo rek, xamut fii dañuy toog wala dañ ciy tëdd wala dañuy taxaw. Mbay woon ko ko nag ne ko ubbil, mu ubbi, mu ne ko toogal, mu toog. Boo fajee aajo ba noppi fii ngay raxasoo. Mu ne ma mbay du nit, mbay lim xam bari na.
Mbay moo muus.
Ma ne ko lim la jàngal de mooy ni ñuy faje aajo képp na. Ayca, nee na bi mu noppee ci loolu, koo xam ne daa bëggoon a julli ji jumaa, xëy suba bëgg a julli ji, ah, ñu téye ko ne ko doo julli ji. Mu ne léegi def moom sax teg na ci ay commentaires yu bari. Waaye li ci laaj bi rek mooy ndax ña ko téye ñoo ñaa gàddu bàkkaaru ñàkk julli jéem wala lan lañ koy attee?
Waaw, loolu day moom bakkar bu ci dee am, bu fekkente ne dañ ko def ngir tooñ ko, bu fekkee dañ ko tooñ wala doole la wala liggéey bu ñu koy liggéey loola, bu dee liggéey la boo xamante ne buñ koy liggéey loo ne ko nag doo dañ mayuñu la nga julli ji, moom bu boobaa na dem liggéeyi te ñaan Yàlla bàyyi mu bàyyi liggéey booba, ndax liggéey bu la tere def say farata moom jaaduwul. Bu fekkee ni dafa nekk ci loxoy buur, muy ko buur téye, bu boobaa moom moomul boppam. Ku moom sa bopp waaw, waru ko.
Jumaa waru ko. Bu dee ku yoon téye.
Bu dee ko yoon téye, jumaa waru la, ndax yaa ngi ci loxoy buur, liibaragoo. Ku liibarul nag mënoo fu nekk nga dem fa, mënoo fu nekk nga dem, mu ne lu nga def ko. Kon ña ko téye ñu nga ca yoon, waaye yow itam wàccoo nga ak sa borom ba keroog ngay féex. Boo gisee ñu ne gan sax jumaa waru ko, yooyu ci la bokk pour liberté.
Dëgg la.
Waaw, nga am liberté, ndax fitna ga ngay tegoo, coono yi ngay tegoo yëpp. Kon nag rawatina bu fekkee da nga am leen teg buur, buur tegi sart, bu boobaa itam dañ naan jumaa ja warul la.
D'accord. Muy lu am solo, tubarkàlla, ndax xam nga léeg-léeg jumaa moom ki waroon a julli ji jumaa sax xam ne dama faa ameel Aline Ndiaye bor te Aline julli si na te jumaa ja mën nañ faa dajal mu fitnaal ma poñe ma.
Waa kañ
Ci fuqahaa yi sax dañuy wax ne kooka sax mën naa jullee këram bañ a julli ji jumaa ndax bañ fitna.
waaw, bañ a julli ji jumaa te tëju.
Léegi nag bu fekkee histoire bi fi mujjee am ci wàllu campagne yeeg wàllu marché yi, Nga xam ne aji génn ji bëgg a julli ji, ñu téye ko ne ko doo julli ji, moom mi ñu téye moom mu delluwaat ci këram, kooku moom amut bàkkaaru ñàkk julli ji.
Waaw, déedéet, wax
Waaw, moom en personne mën naa bañ a am bàkkaaru ñàkk julli ji. Léegi ñi ko téye it ñaari yëf la. Bu fekkee dem julli ji gi day doon loo xam day indi fitna, bu boobaa moom woote jàmm mën naa jur loolu. Mu am tisbaar ba noppi jàmm am. Su fekkee dañ koy téye nag ndax ay calcul politique ak ay pexeek nangam nangam rek ba xañ ci nit ak ñàkk jaamu yàlla, bu boobaa bàkkaar bi moom la tàmbulee ca ka ko téye ci suuf ba ca ka joxe ordre yi ca kaw, ñoom ñëpp a koy séddoo.
Ñoom ñëpp ñoo koy séddoo. Moom kay loolu rek la, wallahu taala alam. Li naan lu ñëpp xam loo ca mos baax na.
Ayca.
Man maa ngi doon comprendre waaye ko ni jàngoog.
Tubarkàlla, sëñ Saaliwu Jaxate ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Imaam li Saaliwu nee na alfatiha la bëgg nga ñëwal ko ci.
Waaw, moom day ma Fatiha day yaakaar naa mat na ñetti émission wala ñeent sax. Ndax moom tabaarkalla, waaye ñu ñaxatu ko ne ko oustaz di waxee rek.
Waaw, ayca.
Alfatiha bari nay tur trop sax. Tudd na sabul masaani, alfatihatul kitab, yii yëpp nga ca. Waaye nee nañu fatiha rek moom moo introduire alquran. Baa bismillahi rahmaani rahim moo ko ubbi, baa bi moo ko ubbi. Yooyu yëpp boroom xam-xam ñëw nañ ci. Waaye ci ñaxatu firi rek, ginnaaw boo tàmbalee sa wax sa jëf ci turu rahman ak rahim. Rahman mooy ki nga xamante ni moo yërëm ku ko neex, maanaam ñëpp de ñu ngi ci yërmande. Ndax bi jantam bi ñëpp lay waawal seeni fóot, ngelaw li ñëpp lay upp, ku lànk ak ku bañ, ku nangu yàlla, ku nangul yàlla, ku nekk jant bi daf lay tiim par force. Ngelaw mi noonu la, taw bi ku taw bu tawee ku ji sax mu sax. Kon mooy rahman, moo tax noonu gi dafa ubbeeku. Rahimi dañu tëj miim bi.
Waaw.
Moo lay xamal ni guichet fermé la. Ëllëg fële guichet fermé la.
Est-ce que
Doo bàyyi ba egg fu naan da ngay julli ak da ngay woor ak da ngay sarxe.
Dëgg la.
Amatul foofu.
Dëgg la.
Moo tax lépp fii ngay fàggoo. Waaye dem ba fële ca stade ba ñu la guichet fermé la, amul kenn kuy jaay, nga ne ana billet yi, naan ngaa indi embouteillage.
Dëgg la.
Kon lii gaa yi sonn suñ mbàkki si la, ñeene ca koor ga, ñeene ca julli ga, ñii di doxi bokk, ñii di jënd xar di jox nit ñi, ñii di jënd ay tis di jox nit ñi, ku ne yaa ngi wut tuyaaba ak ngërëmu suñu borom subhanahu wa taala. Bu ëllëgee buñ la joxee sa ticket da ngay waaxu rek dugg. Yaa ngi dégg? Mooy taqwa boobu. Kooku mooy rahim yi, moo tax mim bi dañ koo tëj, raxmaane dañ ko ubbi. Alhamdulillahi rabbil alamin, sant naa yàlla bi ma ko yàlla xamale. Ci cant rek wala nga ne xaaj cant yi ñeent yëpp.
Ndeysaan.
Rahmaan, rahim ñëwati. Malik yawmi diin, koo kenn ko moom. Bis penc kenn képp a fay buur, moo fay teg ndawal, mooy wax ñëpp ni waaw, mu ñàkk a wax kenn ñemewul wax. Malik yawmi diin, bis boobu bis penc la, ñëpp daañuy dekki ni tekk, mu posé question ni manil mulkul yawma, ana seeni buur?
Dëgg la.
Li manil mulkul yawma, ñëpp ne tekk, mu ni ñaw lillaahi waahidul qahaar.
Est-ce que Est-ce que est-ce que est-ce que Allahu akbar, allahu akbar.
Man dong la càppaacoli bi. Lillaahi waahidul qahaar. Loo bëgg? Nga ko iyyaaka na'budu. Maa ngi engagé wu léegi nag, xamal la man yow képp lay jaamu, kenn du sama borom, kenn moomu ma.
Dëgg la tey.
Ah, sariya ngi noonu. Ak lan ngeen ko iyyaaka nasta'iin di ci yow dong laa sukkandiku, ci yow dong laa wéeru.
Allahu akbar, allahu akbar.
Loolu mooy xaqiqa.
Allahu akbar.
Xam nga bi nga naan iyyaaka na'budu, am na foofu noonu jamoo. Boo gisee jullit warta sax tàqaliko ak moroomu jullitam. Jamono boo nee yaa ngi merente ak Aliou Ndiaye, booy julli da nga koy ñaanaaleel, da nga koy engagé waale.
Dëgg la, dëgg la.
Maa ngi lay jaamu. Yow képp laay jaam lanuy jaamu. Waaye doo ne iyyaaka a'budu, parce que boo ne iyyaaka a'budu mu yàqu. Waaye iyyaaka na'budu, man ak Aliou Ndiaye mi ngi sama ginnaaw te du ma ko tudd, du ma tudd ak Assane Tine mi nga xamante ni maay mooy sama noon. Ñun ñëpp na'budu, yow lanuy jaamu.
Ndeysaan.
Kon ana xulo?
Wallaahi, ndeysaan.
Kii ma bokkulul parti, ma nga ca APR, kii ma nga ca Pastef, kii ma nga ca PDS, kii ma nga fala sangam nangam, du ñu tudd ñun ñëpp di xëccoo réew mi. Na'budu, say jaam loonu. Ah, lu ngeen bëgg? Ihdina siraatal mustaqim, orienté ñu rek te ci yoonu siraatal mustaqim mu jub xocc.
Ndeysaan.
Kese loolu la ñu bëgg. Doo wax pal gi, fal ma, def ma député, def ma président de la république, kenn du ko fa ñaan. Ndax nee na ñaan yooyu ñaan yu périmé la. Jawit zakka yi moo ko firi. Bis bu ne Oustaz Sall ñu ci jawit zakka yi. Nee na Sëñ Tuubaa daa tàmbali moy bu tëj moy bu bismillah jawit zakka yi.
Bismillahi yan mu lu ay.
Yéen mu laay bi daa mën a wax, xam nga daal ni jawit zakka yi, may ma xel mu ñaw mu ma la mën a ñaanee li ma bëgg. Dañu ga kaaba ga, boo nee jàgg kaaba ga, loo ñaan rek yàlla may la ko.
Dëgg la.
Sa classe gi gis naa bu ñu demee foofu dañ naan jàkk, doo xef, waaye secret mooy doo xef.
Ndeysaan. Waaw.
Doo xef de.
Doo xef, da ngay naan jàkk, wax li ngay wax ba pare doo xef. Mooy secret bi. Léegi nag am na ñoo xam ne naan ko yàlla maa ngi lay ñaan jàkk ji ma ne jàkk ci kaaba gi, lépp lu ma la ñaanat yàlla nag ma ko may. Xam nga am nga caabi ji. Waaw nag bu ko dee boobaa nag loo ñaanati may la ko. Waaye boo fa leen kebar sama fas wari waroon daaw jéeg, yàlla na nga ma may fas, yàlla na nga ma may oto, yàlla na nga may kër, yàlla naa falu. Yooyu day gudd.
Waaw, ñàkk a xam farata.
Ñàkk xam farata la. Moo tax ihdina siraatal mustaqim.
Ndeysaan, yàlla nañu ko yàlla defal.
Yàlla nañu ko yàlla defal.
Yàlla nañu ko yàlla defal. Alfatiha ni nga ko waxee doy na sëkk aw waxtaan.
Doy na sëkk aw waxtaan.
Doy na sëkk aw waxtaan, li nga ci wax rek daanaka doy na sëkk.
Waaw, doy na sëkk, doy na sëkk aw waxtaan.
Ndax Xam naa li téere bi bari bari moom rek la ñu ci gàll, nga xam ne bis bi dañ ko ci jàng lu mat 17 yoon.
Dëgg la, dëgg la.
Minimum, minimum. Jullit bu ne dana ko jàng 17 yoon. Ndax julli goo julli mu am ci.
Julli goo julli jàng ci Faatiha.
Waaw, léegi rek ngëneel yaag yooyu moom mooy dundug nit rek. Mooy dundug nit.
Allahu akbar. Waaw.
Macha allah.
Bari nañ ngëneel lool. Waaw, ndax bi koy Jibril di wàcc, dafa asamaan si dafa ne xatatatat. Jibril ni ko téenal, mu téen, mu ni ko lii lan la? Mu ni ko yàllaa ngi wàccee ci yow loo xamante ne musul wàcc ci benn yonent.
Allahu akbar.
Waaw.
Allahu akbar.
Muy al fatihatul kitaab.
Macha allah.
Waaw, macha allah.
Danañ amaat yeneen occasion dellu si waat ci lu gën a yaatu. Sëñ Saaliwu Jaxate sama xarit boobu maa ngi koy nuyu bu baax a baax, di nuyu Pam Ndiogu sëñ Jaay ak sëñ Xaadim ak waa famille bi yëpp, ñoom Mortada.
Ndeysaan, Murtada.
Ayca.
Ndeysaan.
Ibrahima Wade Wadden ga, Ibrahima Dada moo ci topp, nekk fële ca aéroport.
AIBD.
Ñu ngi koy nuyu, di nuyu waa AIBD yëpp, taxi yaak taximaan yaak ñiy puus bagage yi. Nee na ndax dagan na ci ab jullit muy dugg ci biir ab église wala déet?
Waaw, mën na dugg église, parce que liñ ko fay tere rek mooy nga dugg fa di jaamu, wala ngay dugg di mel comme ñi nga xam ñoo moom église ba, parce que bokk leen diine, bokk leen fréquence.
Ndeysaan.
Lépp lu war ci maslaha nag, bu fekkee ne ni mbokk nga fa, yaaya nga fa, wala koo xamante ne mënul ñàkk, mën ngaa dugg taxaw ca ginnaaw. Bu ñuy armée te mën nga caa dem taxaw ca ginnaaw. Li ñu tere rek mooy doo sang, doo sang, doo suul, doo ñaan, doo ne amin, parce que bokk leen fréquence. Loolu lañ la tere. Même gars yi ne ci àll bi, nekk ci Italie wala nekk feneen, ñaare buñ dee def seen cérémonie yi ca fan at yee ci ginnaaw, xam ndax soppi ko am déet, dañ leen daan abal église yi ñu fay taxawal seeni
Waaw, léegi moom bari na ci ñoom am nañu ay salle. Seen salle yi ñaare ci la ñuy defee seen activité yu baree bari.
Am nañu seen salle. Mu ngoog.
Macha allah, jërëjëf, jërëjëf oustaz, ñu jaajëfal ko bu baax a baax ci laajam bu am solo boobu. Ki ci topp mooy sëñ Pape Mor Diaw.
Ndeysaan.
Moom indiwut ab laaj, dafa mel ne ay nuyoo rek la indi.
Waaw, da doon yëglu moom il paraît que mi ngi fi.
Ndeysaan.
Waaw, moom mi ngi fi. Yàgg naa fi la jullee.
Ndeysaan.
Moo ak soxna si.
Ndeysaan.
Kon nag Pape, ñu ngi lay Ñaanal bu baax a baax a baax.
Ñu koy ñaanal vacances yi jàmm. Marhaban.
Marhaban wa ahlan wa sahlan.
Mook suñu jigéen bi soxna Ndeye Camara, madame Doucouré.
Waaw.
Moom itam mi ngi Sénégal, je pense.
Waaw, moom tam yëgoon naa ne mi ngi fi. Xam ne xam nga Mbàkke tukki dafa métti.
Dëgg la.
Soo tukkee yàgg, boo ñëwee mbokk yeeg dëkkandoo yeeg yi nga xamante ne mënul ñàkk, dëj yeeg yi nga war a jàll dafay bari. Day bari trop. Moo tax daanaka coono bi mooy ëpp nag boo ñibbisee. Kon ñu ngi leen ndokkeel ñoom ñëpp, di leen ñaanal bu baax a baax, di leen masawu, di leen ñaanal séjour bu baax a baax a baax.
Tubarkàlla, jërëjëf, jërëjëf suñu fàllu mii nekk ca Maris ak ki nga xam ne mooy Mamadou Diouf. Mamadou moom ma nga ca ITV ak i rajo. Léegi nag bi ma leen di sànni xeer, laa jot message am mu nuyoo, wane ne maa ngi leen déglu. Xam naa daa bëgg ne ma na nga xam li ngay wax.
Waaw, en tout cas ITV i rajo moom vraiment.
Waaw, maa ngi koy nuyu.
Seen programme neex na ma.
Maa ngi nuyu Kouthia.
Waaw.
Seen naa ko fa.
Abou Bilal.
Waaw, di nuyu Bubs.
Non, Bubs ak Ibou Fall ñoo may dajji suba gi.
Ayca, ki ci topp mooy, waaw, dafa jot a indi aw turam Waaye sàllaaw day nee na seen imaam daal moom, xam naa daa mel ne sëñ Cheikh Mbacke solution rek.
Waaw, dafa lépp tur bi.
Nee na daal bu leen di jiite jullik timis ak jullik suba, daanaka di kenn du dégg li muy wax. Moom day kàbbar ba sëlmal jot mu sëlmal rek, waaye duñ dégg ci li muy tari dara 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 dara. Muy laaj ba xam nag ndax ñoom buñ ca noppee dañoo war a beriwaat seenu julli wala nu ñu war a def.
Yéen moom nag dafa war a yëkkati baatam nag, parce que julli yelu ak gubéeral du benn.
Waaw, xam nga.
Waaw.
Sëriñ.
Mi ngi mel ne waaw, wa man asarra fi jahri sajada qabla salaam.
Waaw. Waaw, mais kii xëy na defut asar, mais dafa kii rek, kàddu gee suufe rek.
Waaw, kàddu gi lu mu suufee su nag kële dégg nga ne mën na ko dégg. Waaw, te mu xam ne julli kii la, julli kii la, boo mënul rek nga jox keneen mu jiite. Waaye julli moom daraja jëmu ci, maqaama jëmu ci, waxal ca kaw alhamdulillahi rabbil alamin, ñëpp di ko dégg. Wala ñu takkal la micro ba mu jege la, nga xam ne boo waxee ñu dégg ko. Waaye bu ko yelu, bul ko waxee ni nga ko sentire. Julli daa am format.
Waaw, bul ko ñiing ba mu ëpp daal.
Waaw, bul ko ñiing.
Wala tajhar bis salaatika wala tuxaafit biha.
Voilà.
Waaw, Bu dee mën naa koo dugal foofu.
Mu ne Mu wax jàngoo Waaw, mu ngoog, wax jàngi noonu.
ba tey.
Kon noonu la, noonu rek lañ ko war a defee. Wallahu taala alam wa shukran.
Macha Allah. Léegi ndax ñoom nag ñàkk gi ñàkk dégg imaam li muy jàng day tax dañuy julli jiwaat wala?
Déedéet, comme imaam moom yelawul, yéen a déggul rek la muy wax. Mais jonu ngeen ci baamtuwaat.
Waaw, bu dee wóor na leen ni yelluwul.
Bu leen ni moom yelawul moom, bu fekkee baat baa suufee rek.
Xëy na yéen a ngi ciy for, léeg-léeg ngeen for alhamdu ji ak fin ba.
Waaw, muy yëkkatee kat kii, jàpp leen rek ma ngay kii, jalu ngeen ci baamonte kay. Waaye ñu waaye waxtaan ak leen moom rek nag.
Ooy.
Naka ndax julli sikki sàkk moom daa baaxul. Waaw, nu moom da ngay am yàqin ci ni yow sa julli gii def nga ko ni nga ko war a defee. Kanta jëmmi nangu ji nag borom bi la subhaanahu wa taala.
Dëgg la.
Allahu taala alam.
Macha Allah, am na solo Imaam li, jërëjëf, ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax tey rafetlu duggam bu am solo boobu. Mbokk mi, waaw, loolu la. Ki ci topp mooy kan? Moussa Diallo.
Moussa Diallo, waaw.
Moussa Diallo Sànnaar moom daa ñëw ci alquranul karim. Ma nga ca suuratu Luqmaan, aaya 13, ah. Aaya 13 mooy tolloog fa borom bi di waxee naan: wa id qaala Luqmaanu libnihi wa huwa ya'izuhu yaa bunayya laa tushrik billah inna shirka la zulmun azim.
Ndeysaan.
Wa wassayna al insana bi walidayhi xamalathu ummuhu wahnan wa ala wahn wa fisaaluhu fi aamayn, ba aaya ji jeex.
Lay ndeysaan, macha Allah, macha Allah. Seet sëñ Mbàkke, lii rek dafa doy sëkk aw waxtaan, doy sëkk aw waxtaan.
Ay gore.
Luqmaan nee nañu du yonent, waaye ku Yàlla baaxal la, waaye dafa am xikma. Waaye dafa doon waxtaan ak doom ji, di waar doom ji ba doom ji fa wàccub liggéey. Kon xam nga ni comme kii mën naa waaraate.
Di ko waar ba mu kii, ba mu génn.
Waaw.
Lu mu ko wax ba mu faatu, Oustaz Mbaye, li nga wax garaaw na.
Li mu ko wax bari na, waaye bokk na ci li ci Alxuraan indi rek.
Di ko waar ba mu ne këlëb.
Ba doom ji wàccub liggéey. Gis nga, mu ne koy wa is, fàttalikul yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, sa mbokk mu ñu wax Luqmaan, bi muy waxtaan ak doom ji, wa huwa ya'izuhu, fekk mi ngi koy waar, di waar doom ji, naan ko: yow sama doom rik, laa tushrik billah, bul bokkaale Yàlla mukk, bul ko wutal ndend mukk.
Ndeysaan.
Gis nga, première kon responsabilité parent ca loolu la, mu xamal ay doom ne Yàlla kenn la. Bokk na ca lañ ko gën a gëmloo, mu gëm ne Yàlla kenn la. Ko bul bokkaale Yàlla mukk.
Ndeysaan.
Mu ni ko inna shirka la zulmun azim, bokkaale Yàlla tooñ la gu maga maga mag gu rëy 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 rëy.
Ndeysaan.
Xam nga ni tekk bu doon Oustaz Saliou sax dana ne Yàlla ne ko may ma, may ma, daal di ko def, daal di ko pose, di ko def ma mooy laay ji nga jàng ni moom wasaynal insaan bi waalidayhi, ñu ngi dénk nañu doomu aadama ci ñaari way juróom. Ñu ngi lay dénk nga sàmmonte sa ñaari way jur. Ndax lan? Xamalat ummuhu wahnan alaa wahn, sa yaay mi ngi la ëmb ci diggante ëmb ak wasin, ci fitna ak ci kaw fitna, coono ak ci kaw coono. Wa fisaaluhu fi aamayni, ëmb geeg nàmpal gi yépp 2 at la. Ëmb geeg nàmpal geeg feral gi 2 at la, lépp yaay ko gàddu. Kon an shukur li wal waalidayka, sant ma man mii may jàmm sa yaay, may la jàmm ba ngeen dund, waaye nga ñu sant sa yaay ñi nga xamante ne moo gàddu woon responsabilité bi. Xool Yàlla ni mu amee reconnaissance ci waajur ak ñi nga xamante ne noonu la baaxee. Kon sant Yàlla baax na, waaye Yàlla nee na boo ma santee ba pare, sant ma, sant sa waajur bi nga xam ne moom laa gàlloon. Loolu xam nga mooy dafay dellu si li ngeen wax léegi ci responsabilité jigéen ci kaw suuf. Xool ëmb ni mu metti, 9 weer, wasin ñëw gën ko metti, boot parental ak nàmpal parental gën koo metti. 2 at Yàlla nga sëri ngara wow koŋ jeex tàkk. Bu xale bi dee jooy guddi, doo nelaw, xamoo lu koy metti, ngay nàmpal ak wëlbati guddi bëccëg, xamoo foo jëm ak moom, mu metti lool. Yor koo xamante ne mënu la ne lii moom a metti te wexat guddi gi ñëpp ne seraw yaa moom dong, ngay boot ci nii bi di mogg moggal, di boot ci moggal boobu, ana baay, ana ñeneen ñëpp nga tëdd.
Ndeysaan.
Waaw kañ, mu ne nag ilayal masir, ci man ngeen mujj de, fii ngeen jëm si. Lu muy yàgg-yàgg nag dinaa leen audité yéen ñëpp, ba ma xam naka ngeen doon rafetale seen ñaari way jur. Waaye gis nga sëñ Mbàkke, wa in jaahadaaka alaa an tushrika bi maa laysa laka bihi ilm, ah, falaa tuti'humaa de.
Ndeysaan.
Loo leen topp topp nag, loo leen bëgg bëgg bëgg, bu ñu la bëggee indil loo xamante ni ànduma ca te du dëgg, bu leen ci topp de, rafetalal jëm na, wa saahibhumaa ma'ruufan.
Ndeysaan.
Wallahu taala alam.
Jërëjëf oustaz, jërëjëf. Ndeysaan, kii nee na soxna Kumba mi ay siyaar la indi ak ay nuyoo. Ci moom sax la ñuy far taxaw. Bàyyi bon rek ñu jéggalu ko mook sëriñ bi ci topp, ndax waxtu wi jeex na tàkk. Te publicité yeeg yooyu mi ngi taxaw tiim ñu.
Kon Adja Kumba Jëm, suñu jigéen baax boobu.
Lu jëw a jeexut jógu fa, incha Allah. Boo noppee ci jaar-jaar yonent yi, danañ ànd ak oustaz Alioune Sall ci tafsir Quranul Karim bu am solo bi mu fi bàyyi. Bu ca noppee itam xamtu.
Ndeysaan.
Kon kàddu gaa ngi noonu, Mbay.
Merci Alassane, jërëjëf, ba beneen yoon. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.